Alhamdulillahi allazi yujaasi man ahsanu bil xayri wal mafaasi wasalawaatu ala tiami wa alihi wa sahbihi alxudaami. Asa wa inil yawma suuri daa'i wa suu mahabbatin li haulaa'i. Lisaaka xultu taaliban min alkarim jasaahum bijaay siljaay alazim. Ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya xibana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya rabbana ya xibana. Salli ala xayril wara Muhammadi wa alihi maha siaabil xubadi. Waxfir sunubi wa sunuubal muslimin wal muslimaati ya qafuur ya muin. Waxfir sunubi wa sunuubal muslimin wal muslimaati ya qafuur ya muin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi, groupe communication bu Touba Monde bi TV mooy am mbégte di leen nuyu, di jiital ci nuyoo bi Serigne Sidi El Mokhtar, xalif général di kulu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di am mbégte di leen andil bis bi nga xam ne moom lañ jagleel Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci Norvège, di Oslo, mu di Cheikh Ahmadou Bamba Day, mu yemoo woon ak samedi 19 ci weeru septembre ci atum 2015. Ni ngeen ko xamee nag, ren mi ngi nekkoon juróom-benneelu édition bi ci biñ ko dalee amal ak léegi. Mu nekk bis boo xam ne nii mboolem kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci Touba Italie ak li ko wër, ñoom tamit danañ fa teew ci délégation bu am solo. Bis la itam boo xam ne nii waa Norvège ñu ngi ko séq ak mbooleem dëkk yi nga xam ne ñoo nekk ci Scandinavie bi, fu ci mel ne Suède ak fi nga xam ne moo di Danemark, ñoom itam ñu teew fa ci teewaay bu am solo. Bis la itam boo xam ne nii das koy amal at mu ne. Suñu xëyee ci samedi ji, li ñuy njëkk a def mooy am marche bu am solo bopp danañ ko def, mu di ab dox boo xam ne dañuy yëkkati baatub laa ilaaha illallah, mu di sikrullah, yëkkati itam xasida Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ci mbedd yi nga xam ne ñoo nekk ci Oslo, di capitale bu Norvège. Bis la itam bopp des na ci ràññee ay délégation yu am solo yooyu ñi ngi jógee ci mbooleem gox yi, rawatina nag sëti Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yi nga xam ne da leen koo jaral, ñenn ñi mu fekk leen ci gox bi, ñenn ñi itam jógee ci gox yi sore sore ngir ñëw teewe si ko. Ñu ràññee ci bu baax ki nga xam ne moo di Serigne Serif Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadil, di ko teewee at mu ne. Serigne Fallou Mbacke di kenn ci njabootu ko Serigne Afe, nekk ci kër Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba gi nga xam ne moo nekk ci Brescia ci Pontevico, moom itam di ko teewee at mu ne, teew fa teewaay ba am solo. Ñu ràññee ci bu baax itam Serigne Alhaji Fallilou Mbacke, Serigne Mahamadan Mbacke, Serigne Mbacke Fall, Serigne Moustapha Mbacke, Serigne Muxtada Mbacke, Serigne Fallou Silla, Serigne Boussra Samb, bokkoon ci ñenn ñi nga xam ne itam ñoo doon amel conférence ba. Ñu ràññee ci itam ki nga xam ne moo di Oustaz Ndong bu Touba Parme, Soxna Astou Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada, Serigne Babacar Mbacke, Serigne Dame Diop ak ki nga xam ne mooy imam ji nga xam ne moo féete ci Oslo, yor jumaa ji nga xam ne moo nekk foofa di ci amal moom it ay waxtaan yu am solo, mu di imam Saïd. Ñu ràññee ci it ki nga xam ne moo di imam Touré, di benn imam boo xam ne mi ngi féete foofu, imam Diallo. Délégation yi ni ñu leen ko waxee bu Touba Italie, ràññee nañ ci taxawaay bu am solo bopp taxaw nañ ko ci Touba Suède, Touba Danemark ak Touba Finlande. Bés la nag boo xam ne ni lépp mi ngi tënku ci jàng alxuraan ak xasida. Ñu ràññee fa kuréeli xasida yi nga xam ne ñoo fa teewoon ci kuréel yu yaatu yu am solo lool, ak waxtaan yoo xam ne itam waxtaan yu mat a bàyyi xel la, ndax ay soññee la yu yaatu yaatu bopp Serigne Boussra Samb amal na ko fa, ak ndénkaane yoo xam ne nii mi ngi jógee ci Serigne Fallou Mbacke, Serigne Serif Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Fadal. Ñu leen di ñaanal ñu yàgg fa lool te ànd ak wér. Comme xam naa ni ñuy def mooy bàyyi leen ak suñu ñi nga xam ne ñooñu fa teewaloon, ñu andi leen mbooleem li nga xam ne jëlee nañ ko fa mu aju woon ci soxna si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul Touba Norvège, yema woon ak 19 ci weeru septembre ci atum 2015.
في خدمتي وأبلغ مرام وقد عوائج الذين داموا في خدمتي وعبلهم مرام وارزقهم الإيمان والإسلام والفتح والإحسان والاستسلام.
وجاسما يا بالغفران وبالكرامات وبالردوان وشفهم إلى الهدى والخير واصرفهم عن الردى والدير واغفر لهم كل لخن والذنب وهب لهم معا صلاح القلب وكن معينهم على أمور الدين والدنيا مدى الدهور. ولا تواقسهم بما قد أجرموا في السر والجهر فأنت الأكرم. وافتح عليهم في العلوم فتحا يسيل عنهم دنسا وقبا وهب لهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم. وهب لهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم. وهب لهم سعادة تدوم يا بر يا مجيب يا كريم. واصرف قلوبهم إلى الطاعات بالعلم والعمل في الأوقات بجاي أفضل الورى محمد واقي السهر رمضان الأمجد. بجاي أفضل الورى محمد واقي سهر رمضان الأمجد. واقي آله وصحبه جميع وحق كل سي عبادة مطيع. وسليا عليه ثم سلما وآله وصحبه وكرما. ما دامت الخدمة سلما إلى سعادة وللنجاة وأولى. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. كما حقق الرجاء بقوله لعلكم تفلحون. لله قد فوت أمري مؤمنا ومسلما ومحسنا ومدمنا. لله قد فوت أمري مؤمنا ومسلما ومحسنا ومدمنا. علي من ببقاء وسعاح وخاد لي كتابه محساح. لوجه الكريم صحصع الكدر إلى سواي والصفا لي الخدر. لم ينحني در ولا أدناس وليس ينهو جعت الخناس. كتاب سل الجلال والإكرام خالتني وخاد لي مرامي. كتاب سل الجلال والإكرام خالتني وخاد لي مرامي. مد لي القل خنا عن خيري وكان للحب بأ.
Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Barkeb Sëriñ Saliou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu wér, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waa ñoo ñëw fii seen rajo Xassida lëkkaloo Touba Monde bi TV. Tey jii ñoo ñëw ci Touba Norvège Oslo di fi amal Bamba Day, bis bi nga xam ne moom la fi murid yi nekk Norvège di fi taxawal. Mu nekk bis bu am solo, bis boo xam ne symbolique la ci yoonu murid, nga xam ne maanaam comme niñ ko waxee rek, bayit boobu Sëñ Tuubaa waxoon, nga xam ne mooy inni xaatibu nasaara turra fi ardihim. Ñoom ñu ngi ciy jox bu baax, te it lii moom firnde na ko bu baax a baax a baax. Waaw, xam naa moom dañuy bàyyi, dañuy bëgg a def marche bi nii, nga xam ne wane kiimaan ak suñ borom ak kiimaan ak Sëñ Tuubaa. Waaw, kiimaan ak Sëñ Tuubaa nag moom comme ni mu ko waxee rek, karaamat yi xattu yat yi googu mu wax, maanaam ne samay karaama mooy sama bindum loxo, mooy wane lii rek. Waaw. Léegi marché baa ngi nii, marché bi moom ñu ngi koy soog ñu ngi koy tàmbali nii far yéene ci maam dox ci biir dëkk bi, wane doole Sëñ Tuubaa rek, xam ne Sëñ Tuubaa moom mi ngi fépp, Sëñ Tuubaa ngi fépp.
والمسلم والتكريم وجه بقوتك الكريم يا وهب الحسن والتكريم حروف النساء خير بركات وسكنت الشعور معا والحركات يا ربنا يا سلام والسماء سلم مع في السماء على الكريم.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi taxaw ak sëñ Baara Mbegere, moom mi nga xam ne mooy jëwriñu fii mbokki taalibe yi. Xam naa rek ba sëñ Baara, ñu ngi lay laaj bis bi nan ngeen ko gisee ak nan ngeen ko ci taxawee ak lan ngeen ci yëg.
Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu mbokk yëpp, di nuyu mbokk taalibe yi, mbokk jullit yi, di kontaan, di am cofeel gu rëy. Bis bi fi mu nu yóbbu tey xamuñu ko sax, parce que lii dafa bokkoon su suñuy mbébét que nuy dem bay dox si mbedd Oslo yi nii di yëkkati kaddu Yàlla yi sa kaw, di si sant Sëriñ Touba. Yàlla def ko nag, nu def ko daaw, ren ñëwaat nekkaat nii. Kon lii yokkute la. Ah, lii sunu bëgg-bëgg dëgg-dëgg mooy fii di Oslo, di Norvège, dem ba nekk capitalu murid yi, nga xam ne ñëpp ñoo fiy daje, nu fiy sant Sëriñ Touba. Ah, ñoo ngi ko def nii ak waa Italie, ak waa Sweden, waa Danemark, waa Finlande, ak am na ñoo xam ne sax jóge nañu ba Allemagne ñëw bokk si. Kon noonu la ñu bëggee Europe gi yëpp, àdduna sax laa bëgg a wax, waaye Europe gi yëpp ñuy ñëw fii, parce que fii kat nekk na dëkk boo xam ne ah fi la ñuy séddalee cëru ñi ñuy wax ñooy noble, te jàpp nañ si àdduna kenn gënu te nekk noble Sëriñ Touba. Moo tax nu taxaw si loolu, te am nañu yaakaar, parce que bi ñu koy tàmbali booba dara nekku fi. Tey ji dem nañu ba waa Oslo, waa Italie ñëw ak mbooloo mu takku ngir nu sant fi Sëriñ Touba. Kon lii sant la. Kon gëm na ni suñu mbébét moomu Sëriñ Touba gi nu ko defal, mais fa mu nu yóbbu moom mënuñu ko wax wala Sëriñ Bamba. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf, kooku moo nekkoon sëñ Mbegere, moom nga xam ne moom mooy jiite mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo féete fii si Oslo. Kàddu yi rafet na lool te tege ci ay teggin. Ñu ngi naan ci barke Sëñ Tuubaa rek, li ngeen xam ne moom ngeen yéene liggéey Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa defal ci barke bi xasida yi. Waaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi taxaw ak nag sëñ Sam Diop nga xam ne moom mooy jëwriñu waa kuréel Italie. Xam naa sëñ Sam, ñu ngi lay laaj maanaam taxawaay bi ngeen xam ne moom ngeen am ci bis bi ak yëg-yëg beeg tolluwaay yi ngeen ci am rek.
Jërëjëf. Xam naa lu xaw a naqaree wax lay doon, ndax yëg-yëg ak tolluwaay ci xol la ne, te xol la cee nekk du neex a génne. Waaye nag mënees na cee xam la rek loo xam ne mënees na cee jàpp, mooy yëg-yëg gi, mooy xol bu sedd guy ci li nu sëriñ bi defal, te mënuñu koo fay, jéemuñu ko it fay. Dafa am rek loo xam ne lu nu war la suñ diggante ak moom, nu war koo def, mooy lii. Ndax lim nu defal, ku doon jéem a fayet sa giirug dund mënoo ko, waaye nag am nga loo man, mooy lépp loo xam ni tolloo nga ak loola nga def ko, te pas-pas lal ko, te ak sellal lal ko, ak yéene yi liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li nga laaj. Li ci des mooy pas-pas bi moom génnut ba tey loolu rek, ndax daanaka ni tontu li lenn la, weesu liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Waaye nag fas yéene nag sellal ko, fas yéene itam ànd koog mbokki taalibe yëpp. Waxuma la sax mbokki taalibe, waaye jullit bu nangu sax dañuy ànd ak yow ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa bi, ndax xam na ni moo ne jariñ tey, moo ne jariñ ëllëg. Yëg-yëg it bokk na ci ñu xam ne fii suñuy mbokki taalibe ñoo fi nekk, ñu bokk Sëriñ Tuubaa, bokk yëngu yi, ñu am bis. Mel na sax damay wax ne nu am bis, ndax seen bis sunu bisa, sunu bis ba ñuy def Italie it seen bisa. Kon ñu ñëw fas ko yéene bokk ak ñoom, tey wane it ni ëppale wuñ ñu ci dara lu dul woote giñ ko woote, waaye pas-pas bi ak yéene ji ak fas ko yéenee amal, mën naa ni ëppale wuñ ñu ci dara, waaye nag ñoon rawe ndax ñoo ko woote ci seenu dëkk, ñu wuyu si leen. Waaw, kon daal loolu ci gàttal mooy laaj bi nga xam ne si mënees na ko cee leeral ci li nga laaj.
Waaw, jërëjëf, kàddu yi rafet na lool sëñ Sam, kàddu yi rafet na, ñu ngi lay sant bu baax. Kooku moo nekkoon sëñ Sam Diop, maam nekk jëwriñu liggéeyu boo waa Italie. Ñu ngi koy ñaanal ci barkeb Serigne Saliou, Yàlla na ko suñ borom yàggal ci suñ kanam, ndax liggéey bi rafet na lool ci barke Sëñ Tuubaa. Noo dindee bis bi ak lan nga gën a remarqué ci bis bi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu. Ziare bokki taalibe bi, di ñaanal Seex Sidi Muxtaar mu yàgg fi lool te wér.
Te xam ne bis bii bis ñu ngi ci sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom fekk waat te bañ teewaat ko. Di sant waa Norvège it, ndax ñun amuñu lu dul liggéeyal sëñ bi. Te lii dafa nekk lu rëy. Boo xoolee fii ñu ko defee, barab bii nga xam ne lu yéeme la. Waaw, lu yéeme yéeme la. Waaw, ñu ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo ko fi taxaw ak ñun ñi nga xam ne ñoo fi ñu ñëpp rek, suñu borom lépp luñ ci liggéey rek lu yiw rek, Yàlla na suñu borom boole. Waaw, mboolem jullit rek, barke Sëñ Tuubaa, suñu xol sedd na lool nag. Ñun nag amuñu lu dul xaside yeeg sëñ bi rek. Waaw, liggéeyal nekk ci li toolu sëñ bi rek. Waaw, ba moom daal dañ fas yéene jeexal suñu dund moom. Waaw, ñu ngi sant ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Kooku moo nekkoon sëñ Fallou Ibrahima Pëli. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaan yi suñ borom gën koo dëgëral, gën ko yàggal ci liggéey sëñ Tuubaa bi. Sëriñ Baye Mbacke Kane fas yéene koo laaj maanaam lu mu dundee bis bi ak lu mu yëg-yëgu bis bi ak maanaam yan tolluwaay la ci yëg bu baax ci bis bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuubaa, barke borom Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di siyaar te di leen jéggulu. Kàddu yi na xam naa du mën a gudd, waaye bis bi daal moom wax dëgg Yàlla, nun waa Italie daal fas nan yéene at mu jot, fas nan yéene ko ànd ak mbokki taalibe yi di waa Norvège. Waaw, noo ngi leen di sant te di leen gërëm te ñaan Cheikh Sidi Mbacke, Cheikh Sidi Mokhtar Mbacke, sa borom yàggal ko fi ak rakkam yeeg mbokki taalibe yi yëpp ak jullit yi. Yàlla nanu sun borom defal tawféex bi jëy Xaadil Moustapha. Jërë ngeen jëfati, jërëjëf.
Waaw, ne kooku moo nekkoon sëñ Mbacke Kane, nekk jëwriñ ci liggéey bi. Ñu ngi koy sant bu baax ci kàddu yi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen ziar bu wér. Ñu ngi taxaw ak suñu jëwriñ Serigne Fallou Sylla. Sëñ Fallou, ñu ngi lay ziar bu wér te di la ziar bu wér ci bis bi, di la sant bu baax. Xam na dañ lay laaj rek maanaam noo dundee bis bi ak yëg-yëg ci bis bi ak maanaam lan nga xam ne moom mooy sa pas-pas ci bis bi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi sant Yàlla mi ma bind, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi taxoon mu bind ma, di delloo njukkal Serigne Touba Xaadim Rasool. Nag bis bi nag jàngat bu rëy rëy laa ci am, ndax tubaab bi bu leen leeroon ne may yi Serigne Touba wax ne bind ko wax ko ne sun borom may na ma ko ci sama tukki bi, bis bii ci la bokk. Tubaab bi bu ñu xamoon ne lu mat 7000 kilomètre tubaab yi weex tàll fii ak Sénégal mat 70 kilomètre, ñu taxaw fii di sant Serigne Touba, tubaab yëpp taxaw ci mbedd yi di ñu seetaan. Wax dëgg Yàlla, man de li Serigne Touba bind ci may ma gis ko, li ma gisagul moo ko ëpp dool, moom laa gën a gëm ci loolu. Bis bi nag sant Yàlla rek laa ciy def, di leeral ne lii de Serigne Touba ci lim digle woon la. Mbooloo mi ki loon gis niñ selle ak niñ muritee ak niñ bëggee Serigne Touba, taxaw fii ci tubaab yi di delloo njukkal Serigne Touba, tubaab yëpp génn ci mbedd yi taxaw di nu seetaan. Ku ci sa xol seddul, xalsat naa laa yërëm. Sant nañ bu baax a baax daal, di wane ne maa ngi ànd ak yéen bis bi. Man nag sëñ Fallou laa tudd Sylla, di doomi ku ñuy wax sëñ Matar Sylla, moom soxna Mareema Kunta Mbàkke, moom Serigne Touba Xaadim Rasul. Soxna Mareema Kunta ku ko xamul moog sëñ Fallou Mbàkke bokk ndey ak baay. Waaye bis bii daal li may fàttali mooy keroog ba sëñ bi jógee Mbàkke Bari Jolof jëm Ndar di wuy ji tubaab bi, bis boobee de moom la may fàttali, ndax metti woon na lool, waaye bu mu ci jógee may yi mu waxoon ne suñu borom may na ko ko de, bis bii ci la bokk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sant nañ la bu baax sëñ Fallou, kàddu yu rafet na te murite na lool. Kooku moo nekkoon sëñ Fallou Sylla, nekk ci jëwriñ bi. Ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal ngërëmal sëñ Tuubaa ci barkeb xasida yi.
Dundal fi sëñ Touba fii ci Oslo, di dox nii ci diggi mbedd mi, di dundal xasida sëñ Touba yeeg waxi sëñ Touba yeeg sikar seeg yëpp. Bëgg nañ ci lool pour yëfi sëñ Touba taxaw fi. Bëgg rek lañ ci def. Ñi jógee ba Italie, ñi jógee ba ay Suède, Finlande ak ñi fi fekk Norvège, ñun ñëpp ñuy dundal yëfi sëñ Touba. Man mbégte rek laa ci am ak mu kowe suma njortu lool. Waaw, ak lanati.
Ak waaw, loolu de moo nekkoon ay kàddu yu rafet ak kàddu yu xol yu fees.
Ñu lay laaj maanaam li nga xam ne moom lañ gis sëñ Touba ne woon dina fi amee, tubaab bi ne du fi amee. Tey ji njabootu sëñ Touba ñëw fii di fi marché di fi yëkkati xasida sëñ Touba, yow loolu noo ko jàngatee ak loolu noo ko yëgee ak loolu noo koy dundee?
Alhamdulillah, alhamdulilahi rabbil alamina. Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Ñu wax ko ñetti yoon ndax temps bi, waaye danoo sañoon taxaw rek di ko wax ba faaw ba keroog nu koy fekki, ndax lu ko jaadu la, lu ko jar la ci nun, ndax lii nu fekke tey jii tawfeex la goo xam ne kenn amul payam. Tey tamit sant ci Yàlla bu baax a baax, ànd ak taalibe yëpp di santaat Yàlla bu baax a baax, ndax lii nuy def ñun ñooy ñaareelu yoonu ci ñu koy def, ndax Serigne Touba moo ko njëkk a defal boppam. Ndax boo demee ca dunu maa yomba daf daan gàddu yatam woowee di ko teg ci mbaggam yi, di ko defee ni ko pël yi defee, ni gàttoo seen yat yooyu teg ko ci seen mbagg di dox, noonu la ko doon defee di yëkkati loo sukkoor yi bilaa kufoor yi wax wa nasiru min fi daay. Kon tey ji yaakaar naa bu ñu dikkee fii booba moom kenn rek la woon doon ko defal boppam, ñu dikk ba tey ji ñu doon ay junni junni nit walbati ko taxaw ci seen mbedd yi, arrêté oto yi, sémaphore yi yëpp respecté wuñ ci dara, di dox nam nu neexee, di yëkkati loo sukkoor bi laa kufari jooju tam ko doon defal boppam, wéetoon ca loolu. Kon mel na ne Serigne Touba sunu borom fay na ko. Waaye nun tamit ñoo ngi ci santaat Yàlla bu baax a baax bi mu nu defalee tawféexu nun ñu bokk ci ñi nga xam ne si ni ñooy wane ne lii ak bëggam la woon, ab liggéeyal la woon, te moo ko doon defal boppam. Waaye ñu dellu si waat tey ji bi nga xam ne am na 100 at ak lu topp, ñu wëlbati ko daal di fësalaat loolee, muy wane ne liggéeyu Serigne Touba boobee sunu borom nangu na ko. Kon nag noo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Am na daal xam ne am nan fierté, ndax dafa am loo xam ne si dinaa dégg léeg-léeg sax xale di ko wax, léeg-léeg ñu am loo xëy dañ koy yéem ba ne lii lu koy fay, waaye yaakaar naa ne lii dëgg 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 lii la dara fayul, ndax yaakaar naa bu fekkonte ne lii am na lu koy fay suñ bakkan sax fayu ko. Kon li dara fayul mooy Serigne Touba, moo tax mu jaral nu kii ngi jógee Italie, am na ku ma doon waxal léegi mi ngi jógee ba Danemark, am na ñeneen ñoo xam si ñu ngi jógee ci yeneen i dëkk réew yoo xam ne si nii yu fasantikoo la, yu soree la, ngir dikk fii taxaw jaar ci suuf su tubaab si, wëlbati ko waxaat jërëjëf Serigne Touba, wax alhamdulillahi rabbil alamin, yëkkati fi kalaamu laa ilaha illallah, sant fi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yëkkati kalaam ak dëgg gi nga xam ne si nii ba muy wett maa yomba moo ko doon yëkkatil boppam, gàddu yatam wa di dox. Wasalaamu aleykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëñ Fallou Sylla, ñoo ngi dellu si waataat bu baax ci bis bu màgg bi nga xam ne mooy bisub Serigne Touba, nga xam ne si yaakaar naa tey jii mboolem lam doon liggéey bokk na ci li koy fésal mooy dox bi nuy dox tey jii ci dëkk tubaab yi, di yëkkati baatub laa ilaaha illallaah, di yëkkati itam xasida yi nga xam ne si nii ba mu koy bind weetoon na lool. Tey ji ñu di ko yëkkati fii doon mbooloo, te yeggoon na ci moom ci jëmmi boppam bu guddi masaan jot moo yor yetam wa yëkkati ko ca kaw di ko yëkkatil boppam. Tey ji ñu ñëw fii di fésal loolu, yaakaar naa sëñ bi yow mi nga xam ne si nii Yàlla dogal na ngay suñ kilifa jiite liggéey bi, bàyyi seen yitte yëpp di ko taxaw, lii dañuy am lu rëy loo xam ne si nii ñu ngi lay laaj daal yow tamit yan yëg-yëg nga am tey jii suñu diggante ak Serigne Touba ak yan taxawaay lañ ko taxaw, ndax yaakaar naa sëñ Touba daal dëgg dëgg sëñ Touba daal kenn fayu ko. Sëñ bi bismillah.
Waaw, bisub tey bi moom daa bokk ci sëriñ bi Serigne Touba ëndaale bi mu jógee ci tukki bi. Loolee mu ne woon malaka ni dunyaa wa uxraa samadu, suñu borom faye na ma adduna ak àllaaxira. Bisu tey bi ku fi dikk rek da nga xam ne bis bii ci la bokk, ndax sëriñ bi dafa toog Mbàkke Bari Jolof ba mu yàgg mu yónni maam Thierno Birahim ne ko demal Ndar laajal ma lu ma tubaab bii doyee. Maam Thierno ba mu demee ba 33 at la am, ba mu dikkee bëgg a gis tubaab bi dañ koo wax ne ko mënoo koo gis, da ngay wax li nga xam ne moom la la yónni, ñu wax ko tubaab bi mu wax la ko, bañ ca xëccoo xëccoo bu méttee métti, tubaab bi yëg ko dafa daal di yónnee ne woo leen ko mu ñëw. Ba mu dikkee wax ak Serigne Touba ba noppi, bi mu delloo ci sëriñ bi, sëriñ bi dana bi mu jógee ci tukki bi ci la bokk. Man day Serigne Touba lim bind ma gis ko, lim bind te gisaguma ko laa gën a gëm, ndax bisub tey bii de ku ne ma woon danaa ko fekke ma weddi ko. Lu mat ay téeméeri téeméeri nit, ñi jóge Suède, ñi jóge Finlande, ñi jóge Danemark, ñi jóge Italie, ñi jóge Espagne, ñëw fii ci Norvège fekk si leen fi. Ñu ne ana lañ fi def, ñu ne sant Serigne Touba Khadim Rassoul. Ana nañ lañ koy defee mooy
boobu ak leeral yooyu nga leeral ci liggéeyu Serigne Touba bi nga xam ne si nii waxtu wu nekk mel na na bàmmeelu gileem la, moom ca kaw rek lay jëm, ku neex ku nangu ak ku nanguwul, waaye liggéeyu Serigne Touba moom sunu borom yëkkati na ko te dootu ko suufeel ba mukk. Kon nag nun noo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi jullit yi ñuy seetaan, ñëw ci bisu Serigne Touba bi nga xam ne daayiratu Miftaahu Soxda bu Norvège moo ko taxawal ngir sant ko Serigne Touba te bokk ak taalibe yëpp. Nu sant dikk fii di sant Serigne Touba. Moo boo ma ci laajee luy sama yëg-yëg nag, dana jafe ci man lool ma wax ko, ndax yëg-yëg bi dafa rëy.
Ni mu réy ci mboolem taalibe yi, réy ci mboolem jullit ñi la réy ci man. Ba tax na kon xëy na wax gi Karim ne ba muy wax ne ku def lu baax am lu baax, ku def lu bon lu bon rek ngay am. Dafa tam yoon, ndax dafa ne wal fajri wa layaalin ashrin wa shafi wal watri wa layli isa yasri. La muy bëgg a wax nag bi mu génnee juróomi yoon dafa ne hal fi saalika xasamun li si hijri, ndax loolu sax jar naa géñal ko am xel. Kon daal di ne xanaa mënu leen a xool ca xeet yi jiitu woon, daal di leen di lim wax lañ defoon ci lu bon ak nañ yàqewoon ci suuf ak fu ñu mujj ak seen suñ borom. Kon loolee itam giñ googee mën nañ caa dugal ne ku def lu baax am lu baax, ndax gis ngeen Serigne Touba mi lim liggéeyal Yàlla ba suñ borom fay ko lii, nu dikk fii tey di ko sant. Sant nag ci yoonu murit day loo xam ne moom la nu Sëñ Touba tànnal, ndax li fi matoon a def lépp def na ko, li fi matoon a wax lépp wax na ko, li fi matoon a jàngale lépp jàngale na ko. Moo nu tànnal nag ne nañ ko sant. Sant gi itam dafa wax ne moom ci boppam sunu borom dafa sàkk doomu aadama andi ko ci kaw suuf, sàkk seytaane muy ab noonam. Nee na doomu aadama feeg faatuwul yàqule weesagul ci moom, ndax seytaane benn noonam la boo xam ne heure boo ko daanee itam du tee mu jógaat kër kër yi ba jógaat. Waaye nee na suñ borom mi xarañ ba def loola, xarañ na ba sàkk loo xam ne waxtu woo xamante ne doomu aadama ak dundam am na ci lu ko yàqu, suñ borom wutal na ko lu ko mën a répareel. Mu ne loolee ko mën a réparé métti loolu te wéete ko dikk ba fii tey ña ko doon sonal mu wëlbati ko dikk ba ci seen biir réew taxaw fi liggéey bi di fi wanewu. Loolu day wane liggéey bi nangu ko sun borom nangu, ak li mu wax ne itam kéemaan ak sun borom la goo xam ne du dañ di nekk kéemaan feek addinaa ngi am, ndax lépp loo xam ne xam nañ ko rek ba mën a wax ne nangam la, loolu duutu doon kéemaan. Sëñ Tuubaa nag kenn du ko xam, moo tax faaw kéemaanu sun borom dong lay doon ba faaw. Kon wax dëgg Yàlla dul man lu dul sant ak jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo taxawal bis bi, ànd koog taalibe yi, di ñaan Yàlla ñu def ko ay ati at te am ci ngërëmal Sëriñ Tuubaa, ndax lu mën a am lu ne sàkku ngërëmal Sëriñ Tuubaa moom mooy li nga xamante ne ni moom rek lañ war a def fu mën a nekk ci àddina. Waaw, ndax moom xasaay itam yi ñuy yëkkati lahu wa salawaat fa waxal ibadaati maan, mboolem jaamu Yàlla yëpp bu ñu leen jaamoon ba Yàlla nangu ko la ñuy baax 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 na ko xasaayid yi ak tagg yi muy tagg yonent bi, tagg yi muy tagg yonent bi ak di julli ci moom nañ ko féete kaw. Kon nag loola buñ dikkee fii di ko yëkkati ci mbedd yi duñ mën lu dul sant ko Sëñ Tuubaa bi nu ci Yàlla boo ubbi lislaam di ko yaatal. Sëñ Tuubaa itam lii ay futooxaat la ci moom, te wax na ko ci wala xad karab na di ay futooxaat yoo xam ne lislaam daf ciy bëgge ay julli di ci dugg, ndax at mu jot yëngatu murid yi ci àll bi ay nangami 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 nit di jóge ci yeneen i diine di dugg ci lislaam, jóge ci yeneen i tariixa di doon murid, te loolu lépp day firndeel nangu goo xamante ne liggéey Sëñ Tuubaa nangu na ko. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal, nu yàgg koo def. Ñu ngi leen di jëfal jaajëfal bu baax a baax, rawatina rajo bii di Xassida online ak mboolem média yi nga xam ne ñoo ko fekkee. Di sant bu baax ñun ñuy jóge Suède tam, bu soobee Yàlla fas nañ yéene lii moom incha allah bu déwénee itam ñu ngi waaj incha allah seet nan la ñuy mën a organiser bu soobee Yàlla bésu Serigne Touba bu rëy rëy boo xamante ne incha allah fas nañ ko yéene bokku talibe yëpp. Jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, jërëjëf.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum sëñ Lamp, noo ngi lay siyaare bu baax ci bis bu màgg bi te di la ndokkeel bu baax a baax, di santati bu baax itam ànd gi nu ko àndoon daaw, àndoon ko ca Espagne, tey ji ñu dellu siwaataat àndaat ko fii. Ñu xam ne lu dul dëgg rek mooy li wér, te lii nuy def nii yaakaar naa ne ñoo ko mujj a def, ndax Serigne Touba ba mu koy defal boppam booba wéetoon na ca lool, te da ko doon bind bu guddee mu gàddu aw yatam jaar ci tefes yi di ko yëkkatil boppam. Kon tey ji yaakaar naa nun taalib yi nga xam ne noo ko yaakaar àdduna ak alaxira dem ba yëg-yëg boobu xam ne war na noo dellu siwaat fii delloo ko njukkal ci noonam yi nga xam ne si ñoo ko waxoon du fi, ñu wëlbati ko di yëkkati xasaayid yi nii, di yëkkati baatub laa ilaaha illallaah. Sëñ bi, ban yëg-yëg nga am ci bisub tey bi sunu diggante ak Serigne Touba?
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraama maam Cheikh Rafal. Santaat Serigne Touba bu wóor a wóor a wóor.
Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi di leen ndokkeel ci bis bi. Yaakaar naa bis mënut a gën a rëy tey, ndax bis bu ne am na, waaye bisu tey bi fay na lépp luñ mës a dox. Sëñ Tuubaa lam bëggoon di ko bind, ñuy jàpp magi taalibe yi di leen tàqaleeg moom, di leen génne, yëkkati xaside yi ñu leen koy tere. Tey ñu jaar ci pays yi gën a taxaw ci Europe, fu mel ne Norvège, ci mbeddi Oslo, di yëkkati baatu laa ilaaha illallah ak xaside yi muy jib, ñuy dox ci mbedd yi. Amul kenn ku mën a taxaw wax leen lu dul sant santati Serigne Touba, te xam ne liggéeyam Yàlla nangu na ko ci lu wér. Te ñun de fépp fu ñu teg suñ tànk fu dul di xëy ci liggéeyal Serigne Touba, di ci gont, di ci fanaan, defuñu la ñu war. Waaye bisu tay bi nag moom dafa kawe njort. Waaw, xol yi tooy na, nit ñi bég nañ, kontaan nañ, te yàlla na Yàlla ak Serigne Touba gën ñoo yàggal, ñu yàgg koo teewee, yàgg koo fekkee, yàgg koo doxal. Te tey de lii de wóor na Yàlla, mën nañoo wax ne bokk na ci tànki jihaad dëgg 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 dëgg, ndax yëkkati baatu laa ilaaha illallah ak xasida fa mu tumuranke, fa xam ne kenn yaakaaru ko ci dëkk bu mel nii, réew mu mel nii, jamono jii ñu toll. Kon santaat Sëñ Tuubaa war na, te xam ne la mu waxoon na Yàlla teg na loxoom àdduna ak àllaaxira, lu dëggu lu wér la. Te loolu sant nañ ci Sëñ Tuubaa bu wér. Tey bi mu ñu boolee ci ñi nga xam ne duñ ci dara, waaye bokk nañ ci ñi nga xam ne ñu ngi koy jéem a jëmmal. Ñu ngi ñaanal kattan, taxawaay bi gën a yàgg, ñëpp fekke ko ay déwén.
Lamp, sant nañ bu baax a baax ci kàddu yooyu. Kon xam naa sëñ Mbacke, asalaamaaleykum, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax ci bis bu màgg bi, bis bu tedd bi nga xam ne bisub Serigne Touba la. Nun taalibe yëpp nu dem ba yëg ne sunu digganteeg Serigne Touba daal jomb nanoo toogati nag ci ruq di yëkkati xasaayiti Serigne Touba yi, wala ñu toogati ci ruq di yëkkati baatub laa ilaaha illallaah. Waaye fi nga xam ne si ñoom ñoo ko waxoon du fi, foofu la ñuy dikk ba ci seen i ruum ak seen i ëtt di ko fi yëkkati na mu ko doon yëkkati la boppam. Te booba mu wéetoon ci lool, ni ma ko waxee léegi rek, ba mu koy bind men moom képp la, waaye da ko doon boole waxtu bu guddi jotee mu gàddu ab bantam ni pël yi di def ci àll bi di ko yëkkatil boppam. Tey jii nag ñu doon mbooloo nekk ci biir tubaab yi di ko yëkkatil fii, yaakaar naa tey jii xol sedd na, yaakaar naa danañ ci daje ngërëmal Serigne Touba, ndax liñ ci jublu rek mooy wane Serigne Touba, ndax xam nañ na nun mënunoo fay Serigne Touba, ndax Serigne Touba moom lim nu defal dara fayu ko. Kon nag sëñ Mbàkke, yaakaar naa ne àndoon nañ ko daaw fii, daaw jéeg itam ñu àndoon ko ci Espagne, tey ji ñu dellu siwaataat, sunu borom may nu tawfeex ñu fekk siwaat ko. Tey jii ban yëg-yëg nga amaat par rapport ak bii weesu ak bopp tey jii, sëñ bi?
Allo, laaj boo xamante ne nii bi ko sëriñ bi tàmbali tumuranke woon na ca lool, wante waxi sëriñ bi mooy loo xam ne nii du deñ. Sëriñ bi li nga xam ne nii moom la doon ñaan suñu borom, suñu borom da ko koo nangul ca saasa. Mu xamaloon ne lii ngeen may tere dinaa ñëw ba ci seen ëtt yi di ko fi def. Ëtt yi nag dafa am ay doomu aadama yoo xam ne nii ci sëñ bi la ñuy xëy, ci la ñuy gont, yaakaaru lu Sëriñ Touba fas yéene tasaare liggéeyub sëriñ bi. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax nag bi nga xamante ni suñu borom boole nañu ci njabootuk sëñ bi, te loolee nga xam ne nii suñu borom mayoon na ko ko, nanguloon na ko ko, ñu bokk ci taalib yi ko fas yéene tasaare ci kaw suuf. Ñun nag taalibe Sëriñ Touba lañu, te moom lañ fas yéene doon, te bëgg nag tamit di wéyal li nga xam ne nii moom la sëriñ bi ñaanoon boroomam mu nangul ko ko. Ba mu ko ko nangulee tamit da koo xamaloon ne dinaa dellu si di ko def ci seen ëtt yi ngeen ma ko doon gàntale. Kon loola rek moo waral tànk yi ñu dox ko ci at yëpp. Te liggéeyu sëriñ bi amul frontière, liggéeyu sëriñ bi amul frontière, ndaxte mooy lislaam. Lislaam nag amul la war a joti, fépp la war a joti. Fiñ ko gënoon a xañe, foofu la gën a yittewoo tey jii, foofu lañ ko gën a yittewoo, ndax jamono soppiku na, bindoo melokaan woo xamante ne nii lépp loo xamante ne nii luy taq-taq la ñu taqale ko lislaam, te lislaam melul noonu. Kon ñun dongay Serigne Touba yi nga xam ne ñoo gën a ak ñoom, wante gis nañ ci ne tamit liñ naan liggéeyu Serigne Touba, dama naan loolu sax buñ ko waxati amul tànki ginnaaw, tànki kanam la, tànki kanam kese la, kese kese, day dox, day wii, li tubaab di wax continuation. Te lii tamit daf nañ jàpp ne dafa jaar ci suñu loxo rek, wante day jàll ci yeneen loxoy doomu aadama. Ëllëg dañoo bëgg ñi nga xam ne nii juddoogun fi wala ñu fi soog a juddoo saytu ko ba àggale ko fa nga xamante ne nii moom la suñu borom moo ko nangul Serigne Touba, te loolu mu ko nangul du deñ, du deñ. Kon loolu dafa war di sax dàkk. Ñun nag danañ ci def suñu kem kattan ba suñu borom jël suñu ruu, ñu wëlbati ko waat nag ñiñ ko doon àndal te gën ñoo féete ndaw, yor ko di ko wiyal, incha Allah bañ tase ci kanamu Serigne Touba. Liggéey bi nag ak yokkute rek lañ ci gis, ndaxte réew yi nga xamante ni duñ ko fa woon woote sax, ñu ngi ko fay woote, di ñu ca woo saa su ne, wante nag jóg moo yombul, ndaxte tamit am na ci réew yoo xamante ni dafa laaj visa, laaj am lu ca aju, te ñun taalibe Serigne Touba la te fës ñoo jalgati li nga xamante ne nii mooy Li yoon teg ci réew mu ci nekk ak morom ja. Kon dañoo bëgg a dox ci anam boo xamante ni du doon doxanu kuñ muur say bët. Dañ koy dox ci doxan bu leer nañ boo xamante ni fu ñu fiy dem fu ne dañ fay am lu mel nii wala lu raw lii, ndaxte fu ñu fi dem lu ne rek ay buntu ubbiku na fa, ñu dellu si waat fa, yeneen buntu ubbiku waat fa. Te xam ngeen ne lii Sénégal ga nga xam ne nii fa la cosaanoo, ca biir Ndakaaru fa la gënoon a yelle tey. Wante tamit ban ko fa deful, ñoo ngi tas ci capitalu Europe yi benn par benn di ko fa def saa su ne. Te fu ñu ko def tey, bu ëllëgee bu ñu dellu see tamit day gën a yaatu, sëñ Modou. Te yaa am nañ ci yaakaar ne lii dana dem ba àgg ba wër àddina sépp, ndaxte liggéeyu sëñ bi la. Ni ma leen ko wax rek, amul frontière, fépp la jëm. Te sëriñ bi mi ngi samp ay ambassadeur. Ñun ay ambassadeur lañ, luñ ñuy xoole Sëriñ Touba lan ñuy xoole. Kon am na loo xamante ni noonu lañu war a mel, noonu lañu war a joxe ay signes yu rafet si suñu diggante ak ñi nga xam ne nii umpale nañ Serigne Touba, ba bu ëllëgee ñu jariñu Serigne Touba ba jariñaale leen ci ñoom seen bopp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Mbàkke sama jawrin, ñoo ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm bu baax a baax, di sant bu baax a baax ci teewaay beeg taxawaay yeeg yëpp rek. Kon sëñ bi asalaamaaleykum, sëñ Babal Thiam, ñoo ngi lay siyaare di la ndokkeelati bu baax ci bis bi nga xam ne ànd nañ ko daaw, àndaat ko ci Espagne, wëlbati ko waataat, àndaat ko ren. Muy bis boo xam ne si bisub tawféex la, te yaakaar naa ne ñun ñii ginnaaw wax naa ne ànd nañ ko foofu yëpp, dellu si waataat, amaatu wér, àndaat ko nii, mel na ne Sëriñ Tuubaa defal nañu ci ñun xaas. Kon nag yaakaar naa ne cant gi ñu ko ameel noonu, li nu Sëriñ Tuubaa defal dara fayu ko. Kon nag yaakaar naa ne bi nu dellu si waatee ren jii ak daaw ak daaw jéeg, kenn ku ci nekk seere nga ca woon, tey ji nga dellu si waataat di ko seere waataat, te muy loo xam ne si Sëriñ Tuubaa ko doon defal boppam. Ndax wax naa ne sëriñ bi moo ko doon bindal boppam, te booba wéet na fa lool, waaye da ko doon wëlbatiku di ko yëkkatil boppam, di wër tefes yi, yaakaar naa booba wéetoon na fa lool. Tey ji ñu dikk nag ba fii di ko fi defee, doon mbooloo moo xay ay téeméeri téeméeri nit lañu di ko yëkkati ca kaw muy xasaayid yi, waaye di yëkkati baatub laa ilaaha illallaah. Te Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne si nii moom lañ ko jagleel, moom moo wane nan la ñuy ànd ak Sëriñ Touba. Sëriñ bi tey dëgg-dëgg lan nga yëg dëgg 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 ci sunu diggante ak Sëriñ Touba fii ak fa nu jëm, sëñ Baba.
Waaw, asalaamaaleykum. Jërëjëf sëñ Tall. Bala ñoo wax dara dañuy santaat Yàlla bu baax a baax a baax, ndax tawfeex ji ñu am ci ànd ko daaw, àndaat ko ren jii, lañ cey dolli mooy ñaan Yàlla ak sëñ Tuubaa ànd ko déwén. Beneen bi nga xam ne nag moo ci dolli ko moom mooy sëriñ Abdou Lahad dafa wax ne yéeg li la Yàlla defal mooy tax nga mën koo sant, waaye ñàkk a xam, ñàkk a yéeg li mu la defal mooy tax nga def loo xam ne moo weddi ko ñooyam képp. Nun nag loolu lañ bëgg a mucc, moo tax lii tey jii nu def ko. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ fekk si fii tey, nga xam ne at yëpp ñu ngi taxawal lii di ko ànd ak ñoom, ñun ñu bàyyi ko Italie ñëw fekk leen fii ci Norvège di ko fi def. Ñoo ak ñoom ñooy bokk pas-pas, ñoo bokk yéene, ñoo bokk bëgg, ñoo bokk jublu, muy yaatal mbirum sëñ Touba, yëkkati baatub sëñ Touba te jaare ko ci xasaayiti Sëriñ Touba yi. Mu mel ni nag loolu Sëriñ Touba defal nañ ci tawfeex ju rëy, ndax lii ku ne moo ko gisal boppam. Doonul loo xam ne ñun kat dañu koo fent wala nu sos ko, waaye luñ fi fekkoon la rek di ko dundal. Ndax ñëw nañ ci réew moo xam ne yaakaar naa yi buñ doon seet làkk wi sore na lool ak sunu làkk, buñ doon xool melo yi sore na lool ak sunu melo, buñ doon xool ci jëmmi boppam itam li nga xam ne moo fi aada ak cosaan, yaakaar naa ne wute na lool ak sunuy aada ak sunu cosaan. Diine ji it noonu mel na ni itam boo ko seetee ci wàllu diine, lislaam ji nga xam ne ñun moom la ñu nàmp, defe naa tumranke na fi. Waxuma laa nag yoonu murit yi nga xam ne moo sosoo ci biir diine lislaam ji. Waaye nag nañ xam ne lu mu mën a doon ci àdduna, fu mu yegg tey ay nit rek ñoo ko fa yeggale. Kon jàpp naa ni lislaam mën naa yegg fu ne, yoonu murit mën naa yegg fu ne, ci kaw rek ñu am volonté, am ak namm, am ak sàmm, am ak booloo itam nag. Ndax lu ñu bëgg a def ak lu ñu yéenee def te booloo amut, dara du mën sotti. Waaye bu nu sa Borom dafa leen tawfeex ju toll ni ñu mën a booloo nag, lu mu néew néew rek mën naa xëy yaatu. Kon nag li ci des mooy ñu xam ne itam mbir mi du tëdd di nelaw, du nekk ci sa bànneexu bopp, du nekk ci sa bëgg-bëgg. Li mu nekk mooy mu jaral la. Bu la jaralee noo mën a def di nga teg sa bët ci lu mu jur. Kon nag loolu rek lañ bëgg, moo tax lii tey ñu ne ci te fas yéene wuñ cee taxaw benn yoon senn saa, xanaa wéy di ci ne rek. Ndax kat li Sëriñ Tuubaa ëmb laata mu koy dajale Ku ne xam na ni daj na lu ne. Kon nag buñ ci bëggee dara lu mu néew néew, war nañoo teg suñu bopp lu ñu àttan ak lu ñu àttanul. Kon nag li ci des mooy yoon waa ngi, li fiy maye li ñu bëgg mu ngi fi. Kon li ci des rek mooy dox te dem. Loolu daal sëñ Tall moom lañ xam ne moom ci gàttal mën nañ koo tënk ci wax ji, bañ àgg ci leneen rek. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf jërëjëf sëñ Babal, ñu ngi sant bu baax a baax, di gërëm bu baax a baax. Xam naa ne wax ji moom macha Allah lépp leer na lool, te itam teg nga ko ci yoon ni nga ko waxee te noonu dong la demee. Mooy Serigne Touba daal moom la kenn mënut a fay, ndax lim nu defal adduna ak alaxira la, te dañ koy jariñoo ba faaw. Te moom moo ko doon waxal boppam, moo ko doon defal boppam. Ginnaaw tey jii nag dem nan ba yegg ci sëriñ bi mu nu indil mandal nu ba nga xëyee si ne xam nan ne te xam nan ne ëllëg it lay raw. Moo tax ñu wëlbatikuwaat ñu itam dellu siwaatal fii di ko delloo siwaat njukkal ci wàllu woowu, di ko delloo siwaat njukkal ci sikar si, di ko delloowaat njukkal ci xasida yi, di ko delloowaat njukkal it ci baatu laa ilaaha illallaah ak dox bii ñuy dox di wane na lii mooy lislaam. Waaye li ngeen jàpp ne mooy lislaam du lislaam, sunu sang bi mooy sangum ñëpp. Kon nag ñun ñëpp ñu dellu siwaat xel, bàyyiwaat xel loola. Looloo tax moo waral dox bi. Yaakaar naa li ñu ci jublu daal mooy liggéeyal Serigne Touba, te liggéeyal Serigne Touba boobu ci suñuy jëmm lañ koy tàmbalee, muy ci jëf ji, muy ci jaamu Yàlla gi, muy ci nangoo topp gi ndigal, muy nangoo moytu tere yi. Bu ñu wëlbatikoo nag loolu nag ñu bëgg koo jox jaam ñëpp, ndax xam na ne mooy njëriñal àdduna, mooy njëriñal àlaxira. Loolu daal yaakaar naa ne moo doon taxawaay bi. Kon nag noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Salaamaaleykum soxna yi, nan ngeen dundee bis bi?
Bés bi day wax dëgg dund nañ ko kontaante gu rëy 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 rëy. Moom liñ fi gis daal moom wax dëgg fa dëgg Yàlla wane nañ ne Serigne Touba fépp la nekk. Waaw, wane nañ ne fépp la nekk moom.
Fan ngeen jógee yéen?
Ñun ñu ngi jógee Italie lañ jógee.
Italie mu mel ni tey Europe gi, mu mel ni tey Europe bi yëpp teew na fi de. Waa Italie ñi ngi fi, waa Suède ñi ngi fi, waa Danemark ñi ngi fi, waa Finlande ñi ngi fi, ñëpp a ngi fi daal.
Dëgg la, dëgg la, moom ñëpp a ngi fi daal. Serigne Touba daal bëgg naa nga xam ne moom géej la rek, lu ci waaye duggee rek ni ngi ciy tooyee.
Kon mu mel ni leneen luy firndeel universalité Cheikh Ahmadou Bamba.
Lu wér la, lu wér la, lu wér nga wax. Moom daal kontaan nañ daal, ñu ñu jógee Italie daal liñ fi gis dal na suñu xel, kontaan nañ lool lool lool. Ñaan Yàlla teewewaat ko ay déwéni déwén te bés bi di gën a màgg fu ñu toll rek, loolu lañ leen di ñaanal waa Norvège. Waaw, jërëjëf.
Asalaamaaleykum soxna si, fan ngeen jógee?
Ñu ngi jógee ba Toulouse.
Yéen a ngi jógee Toulouse.
Waa ci France.
Naka ngeen dundee bis bi?
Bis bi daal ñun daal dañ siy sant Serigne bi bu baax. Waaw, bëgg wane ne Serigne Touba moom lépp, barke Cheikh Béthio.
Est-ce que ban yëg-yëg ngeen am ci marche bi nga xamante ni ñu ngi koy def?
Marche bi daal wane ne Serigne Touba moom lépp, moom moo nekk fépp. Waaw, bëgg rek tubaab bi texe gis ne waaw moom daal mooy ndimbal bi.
Salaamaaleykum soxna si. Fan ngeen jógee yéen?
Norvège, ñun fii lañ dëkk.
Kon daa mel ni yéen yéenay dalal gan ñi.
Waaw, ñun ñooy dalal gan ñi.
Ban yëg-yëg ngeen am ci bis bi?
Ah, bés bi daal amul, mënuñu koo natt fenn te mënuñu koo xamuñu daal fu ñu koy yemale. Waaw, kontaan nañ daal ci gan yeeg si ñëpp. Waaw, kontaan nañ torop daal. Waaw.
Lu mel nii daan na fi am.
Waaw, bii moom neex na moom. Bii moom man maa ngi soog a ñëw marché, mais bii moom neex na moom torop, kontaan naa waaw.
Ñu dellu sant Cheikh Ahmadou Bamba kon. Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Touba.
Salaamaaleykum soxna si. Fu ngeen jógee?
Man maa ngi jóge Suède, Sweden, Suède fa laa jóge.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Soxna Faat Maane, maa yore daayira Soxna Jaara bu Suède. Waaw.
Soxna si, ban yëg-yëg ngeen am ci bis bi?
Ah, sant Yàlla rek, julli ci sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëñ Touba, di sant maam Cheikh Ibra, parce que ñu ñëw ba ci diggu mbedd Norvège yi di fi yuuxu laa ilaaha illallah, di fi yuuxu sallallahu alayhi wa sallam. Loolu sant sëñ Touba la. La ñu ne woon Bamba partout, dégg nga, loolu Yàlla dikkal na ko, loolu am na. Fi mu nekk nii sëñ Touba fëq na fépp, ñëw na ci dëkku Europe yi, dégg nga, ba ñëw wane puissance am. La mu doon muñ démb lii la am tey. Moo tax lépp lu nit muñ rek bu ëllëgee mu Yàlla dina la ubbil xéewal. Donc xéewal gii tey moom la ñuy bokk ak moom, moom la ñuy bokk ak sëñ Touba, di ko bokk ak maam Cheikh. Ñi ngi ciy sant bu baax a baax. Fi nga xam ne kenn musul xalaat di fa julli wala di fa tudd turu Yàlla, ñun ñu nekk ci digg mbedd Norvège di yuuxu suñu boroom, di yuuxu sallallahu alayhi wa sallam, di yuuxu sëñ Touba, di yuuxu Cheikh Ibra. Ah, ñu sante ko Yàlla bu baax a baax a baax. La sëñ bi doon liggéey yëpp tey jii résultat baa ngi nii. Yàlla nañu Yàlla may xéewal ñu fekke.
Dégg nga, lii gën a law a law a law ci dëkk yëpp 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 ba mu nekk international ci fépp. Waaw, maa ngi.
Amiin. Mu mel ni kon yonent bi nga xamante ni fii lañ ko njëkk a caricaturé ci dëkk Europe, mu mel ni tey daal ñu koy fayul.
Waaw, tey jii moom fayul nañu sallallahu alayhi wa sallam, parce que na ko sëñ Touba bëggee woon rek, fayu pacifique, fayu soxlawul ngay yore fetal ak jaasi. Fayu nii la ñuy fayoo, nekk ci biir mbedd yi di yuuxu, di fi def suñuy xasida, di yuuxu sëñ Touba, di yuuxu maam Cheikh. Lii mooy fayu, fayu mooy lii. Waaye yore arme di xuloo, di xeex, di dóorante, di rey nit ñi, ñi ci seen yoon nekku sax ñu nekk ci, loolu amul benn njëriñ. Ñun nag sëñ bi ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax, di gërëm waa kër sëñ Touba yëpp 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 yëpp, ndax sëñ Mbàkke Mbàkke yi ci seen bopp ñooy jóge Sénégal di ñëw di ñu pikiir si, di ñu wan si yoonu sallallahu alayhi wa sallam, di continuer di def li fi seen maam bàyyi woon. Kon ñi ngay sant sëñ waa kër sëñ Touba, di sant waa kër maam Cheikh, parce que ñun wéetatuñu, parce que fii kenn mënu fi woon dugg, waaye Yàlla tey jii ubbi na buntu yëpp. Léegi Bamba partout la ñu wax, fépp la sëñ Touba nekk, fépp la maam Cheikh nekk. Ñi ngay sant di gërëm ñëpp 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 ñi participer ci dëkk bi, ci kii bi, marche bi, ñi ngi ciy sant ñëpp. Yàlla nañu Yàlla may ñu di ko def ci dëkk yëpp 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 comme ni ma ko expliqué si darajay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Merci beaucoup.
Kim sana si noo tudd ak foo jógee?
Maay Kumba Ndigal, jóge Sweden.
Ban yëg-yëg ngeen am ci bis bi?
Bis bi moom koy xanaa bég rek, di sant Yàlla ak yenent bi ak suñuy ñaari waajur. Barki borom Touba moo ñu fi indi, barki Serigne Touba, di màggal màggal gi, liggéeyal Serigne Touba rek moo ñu indi. Wax dëgg Yàlla kontaan nañu. Waa Norvège am nañu taalibe, am nañu yar, te ay murit dëgg lañu. Wax dëgg Yàlla bi ñu ñëwee fii ba tey sonn nañu, teral nañu. Wax dëgg Yàlla daal kontaan nañu, di ñaan suñu borom Yàlla may ñu gudd fan ñun ñëpp, ñu àndandoo di liggéeyal Serigne Touba ba àjjana, ndax amuñu ku dul Serigne Touba. Barki Cheikh Ibra, sama xol sedd na trop.
Lan ngeen yaakaar ni bis yu mel nii dina ko def ci dëkk bi, dina ko def ci waa dëkk?
Liñ ci yaakaar mooy xanaa ñi am ci ndimbalim Serigne Touba, ndax li ñuy def nii di jàng xasida wër dëkk bi yëpp. Tubaab bi waa Norvège dañuy texe de, tubaab bi ñoom de texe rek la ñuy def, ndax lii dëkk bi mu am wax dëgg Yàlla jàmm rek moo ci am, te xasida Serigne Touba gi ku ko jàng ku ne texe nga safara. Ñoom nag dañ ñoo war a gën a jàpp, gën ñoo fonk, ndax seen ndimbal la lii. Waaw, yëg-yëg boobu daal lañ ci am.
Est-ce que gis ngeen ay changement ci dëkk bi biñ fi dalee def bis yu mel nii?
Bu baax, yokku rek. Waaw, man daal gis naa ci changement. Maa ngi fii soog a ñëw, bii mooy sama ñëw bu njëkk fii, waaye gis naa ne góor Yàlla fi nekk yëpp murite nañu lool, civilisé nañu, bëgg nañ seen bopp, te ku leen xool xam ne ñii dañoo yokk ba yëg ko, ndax Serigne Touba ku kenn du ko liggéeyal di neenal.
Mu mel ni tey pays scandinave yëpp mobilisé wu nañ, waaye tamit daa mel ni tamit Europe kenn desul, ndax dafa mel ni gis nañ fi waa France, gis nañ fi waa Italie, gis nañ fi waa Espagne, dëkk yu bari ñëw nañ rien que pour fekk si bis bi nii.
Dëgg la, ndax wax dëgg Yàlla man sa gis naa loolu, ñëpp ñëw na, ñu mënta ñëw it seen xel a ngi fi ak seen xol, ndax ku ci nekk boo sañoon buñ la woowee rek nga jóg, ndax liggéeyal Serigne Touba. Murit boo gis mu bëgg a dem fenn mënta dem rek, Serigne Touba ko dogalut. Waaye fii daal ñëpp ñëw nañu, ñëpp daje nañu, kontaan nañ, ku ñëwul sa xol a ngi fi. Barki Cheikh Ibra.
Jërëjëf soxna Kumba.
Jërëjëf.
Maaleykum soxna si, noo tudd ak foo jógee?
Maa ngi tudd Ma Bangoura, maa ngi jógee Dakar, mais Norvège laa nekk fii depuis 7 ans.
Nan ngeen gisee bis bi ak nan ngeen koy dundee?
Kontaan rek, at bu jot rek day gën a yokk, macha Allah. Nee naa dinañ dem ba dootuñu xajati ci xool yi, dinañ dem ba di ko def ci stade yi, incha Allahu rabbi. Borom bés bi jar na ko.
Mu mel ni yéen la gan ñi fekk si, nan ngeen waajale bis bi?
Waajal nañ ko, waajal nañ gan yi bu baax a baax a baax, parce que at gu ne rek day gën a yokk. Lu ñu def ci at gi rek, bu déwén bu ci topp rek dañ koy gën a, dañ koy xeeb daani ko, dañuy gën a yokk. Lu ñu def rek macha Allah daal, Sëñ Tuubaa moom waral.
Yéen ñi nga xamante ni yéen yéenay dund fii, yéen ñi nga xamante ni yéen a fi dëkk, lan ngeen gis ne bis yu mel nii def na ko ci réew mi biñ ko dalee def ba tey?
Bañ ko dalee def ba tey de, dëgg dëgg neex Yàlla, macha Allah daal, gis nañ ci yokkute daal, dëgg dëgg neex Yàlla, waaw.
Est-ce que bu yii nii jàllee, norvégien yi dinañ leen poser ay questions, ñu koy def ci journal yi, mu nekk ci actualité?
Waaw, dinañ de li ñuy dox nii sax di ñëw, ñu ngi ciy posé question di laajte lan moo waral dox bi ñuy dox, marche bi ñuy def nii. Mais sama xarit bi sax mi ngi leen di tontu ci norsk di leen wax ne lu waral marche bi, lu waral bés bi. Dinañ ñu laajte nag, dinañ ñu laajte, waaye ñu ngi leen di tontu.
Jërëjëf soxna ma.
Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall, jaraw lakk maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi dellu si waataat tey jii di sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba, sant goo xam ne si bu amee fu mu tàmbaleet amul fu mu yem. Di amaan mbégte bu baax itam ci dëkk bii nga xam ne si nii mooy Norvège, ñoo am yëg-yëg bu toll nii ci Serigne Touba ba waxtu wu nekk ñu jàpp ne danoo war a génn nag ci biir mbedd yi wane Serigne Touba, ndax Serigne Touba daal nekkutul koo xam ne dañ koy war a dund rek ci biir néeg yi, wala ñu di ko dund rek ci biir saal yi, wala ñu di ko dund rek ci biir jàkka yi. Dafay yegg foo xam ne si nii nag mbooleem kuy mbindeef rek war naa jot ci Serigne Touba, ndax Serigne Touba moom xéewal la ko Yàlla wàcceel jaami Yàlla yépp. Looloo waral nag at mu jot ñu def daje bii nga xam ne si nii moom lañ def ngir di ci santaat Serigne Touba ak jéem a wane Serigne Touba. Xam naa sax lott nañ ci lool ndax lu jafe la, ndax Serigne Touba moom kenn la koo xam ne si nii ku jafe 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 wane la. Waaye nag ñu wane ko rek ci wane ne lislaam la nekkaloon fii, Yàlla la nekkaloon fii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la nekkaloon fii. Xam naa kon tey jii bi ñu dellu siwaatee fii itam sang su baax si nga xam ne si nii muy Serigne Serif Mbacke mi nga xam ne si nii mooy doomi Serigne Mouhamadou Fadal, nga xam ne at mu jot moo koy teewee si fii di ko taxawu di jëwriñ ji, moom itam noo ngi koy sant bu baax a baax, di rafetluwaat bu baax itam jataayam tey jii itam ak jataayu démbam bi ak jataayu barki démb. Di sant bu baax itam sëñ Fallou imam Brescia nga xam ne moom itam mosu ko manqué benn yoon, waxtu wu nekk mooy ñëw di ko taxawu. Di sant bu baax itam sëñ Bousra mi nga xam ne si itam moom itam ñëw na fii. Di sant sëñ Fallou Sylla mi nga xam ne si itam sànq rek jox nañ ko kàddu gi mu wax lu mu wax wax ju am solo joo xam ne si nii ci Serigne Touba ak njukkal li nga xam ne si nii amel nañ ko ko. Ñoo ngi ci sant bu baax a baax di ndokkeel ñëpp. Xam naa di sant itam bu baax itam Serigne Fallou mi nga xam ne si nii moo jóge ba Pisa te at mu jot mu di ko ànd ak ñun, te noonu lan jàppe ne sax noonu la waa Serigne Touba, waa kër Serigne Touba yi war a ànd ak ñun, ndax jëmm moom bu fekkente ne su yéegee su daanoo yaa ko war a bës, fa muy yéegee da nga ko war a di fekkee, na muy yéegee nga war koo xam. Kon ñoo ngi leen sant bu baax a baax ci taxawaay boobu nga xam ne si nii waxtu wu ñuy yéeg yéen a nuy wax nii ngeen di yéegee, waaye waxtu wu ñuy yéeg na ñuy yéegee yéen a nu koy wan. Kon nag ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di ñaan saa borom guddal seenu fan, yokk seenu wér, dolli seeni xéewal. Xam naa kon du ma def dara lu damay jox kàddu gi Serigne Bara Mbegere mi nga xam ne si nii mooy jëwriñu liggéey bi, mu dalal gan ñi, wax ay kàddoom yi nga xam ne si nii ak soññeem ak wane mbégteem ci bis bi. Bismillah sëñ Bara.
Asalaamaaleykum sëñ Chérif, ñoo ngi sàkku ndigal ci kàddu yi ñuy yëkkati ngir kat ñun yéen lañ fi nekkal, yéenay Sëriñ Touba. Kon bala ñuy wax lenn dañuy sàkku ndigal si yéen. Ginnaaw loolu tamit ñoo ngi sant sa taxawaay fii ngir lii day dafa bëggal suñu xol ñun waa Daahiratul Miftahul Saxda. Du ma wax rek Daahiratul Miftahul Saxda, damay wax Scandinavie gi yëpp, parce que tey ñoom ñëpp teew nañ fi, Suède ak Danemark, Finlande, ñoom ñëpp teew nañ fi. Lii nag mooy sunu mbébét, moo doon nu jekki ba Europe gi yëpp ñëw fii di fi sant sëñ Touba. Ñun day sant sëñ Touba la ñuy def, ànd ak waa Italie yi nii, sëñ Sam Diop ak sëñ Mbacke Mbodj ak mbooloo mu topp seen ginnaaw yëpp. Ñoo ngi gën a kontaan nag bi ko yéen ñi nga xam ni yéenay sëñ Touba si kaw suuf fi ñu toll, ngeen ñëw fekke bis bi nii ak waa kër Cheikh Ibra Fall yi ak sang sépp. Loolu daf ni wanal ni kon ñun day li ñu bëgg sëñ Touba gi nañu ko defal, mooy jekk ba fii nekk capitale murid yi, fu nekk waaye di fa jógee di ñëw ñu fiy sant sëñ Touba. Ne fii day muy Oslo, fi la ñuy séddalee teraanga ji nga xam ni nee nañu noble lay doon, mooy noble de presse, maanaam fii lañ koy joxe. Ñun nag dañu gëm ni kenn gënut a nekk noble Sëriñ Touba. Kon fii lañ jàpp ni fii moo war a nekk capitale murid yi, nga xam ni wu ñu ko wootee tee fu nit nekk si àdduna gën a jóg ñëw fekk suñu fii. Ñu ne ñu kontaan si lool si seen teewaay tey jii, di leen ñaan nag ngeen ñaanal nu ngir suñu borom mbébét boobu nga xam ne am nañ ko mu mot, te di sant sant goo xam ni xamuñu fu mu yem de woon na sëñ Bamba. Ñoo ngi jégalu nag si coono yi leen teg nii, na xam na ni seen jot matewu ko, waaye day yéen a ngi bàyyi lépp ngir xam ni kat fu ñuy woowee Sëriñ Touba tànqam lu ko du yoon. Loolu dëgg-dëgg xam nañ seen teewaay bi looloo ko indi. Di sant sunu mbokk Italie yi nii nga xam ni ñoom day bis bi su jagee ñoom la, ne ñun ñii day néew nañu lool, néew nañu lool fii. Te ñun ñii tamit day bu fekkee ni dañuy wane Sëriñ Touba dëgg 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 dëgg, xëy na doo ko gis si ñun. Moo tax nag ñoom seen teewaay gii wu ne tekk rek taxaw nga xam ni Sëriñ Touba teew na. Kon rawatina yéen ñii ngeen xam ni yéenay moom si kaw suuf, kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di sant mbooloo mi yëpp nag yëpp. Kon sëñ bi kàddu yaa ngi noonu, jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Ñuy ñëw rek ci Serigne Sam Diop mi nga xam ne si nii Moom itam jëwriñ la ju nekk fële ci Italie, tey coordonné mbooleem taalibe ya fa nekk, di àndandoo ak ñoom di ñëw at mu jot ci bis bi nga xam ne si ni ñaari yoon ngi nga yoo xam ne si ñoo fi bokkoon di ko fi teew. Yaakaar naa bi mooy ñetteel bi yoon ñooy bokk di teew ca Espagne, ñooy bokk di teew ci yeneen i dëkk ngir jublu ci rek wane Serigne Touba. Kon Serigne Sam, ñoo ngi delloo, ñoo ngi lay joxaat kaddu gi ba xam nga dolli ñu ci ay kaddu ci bis bi nga xam ne si ni ak ban yëg-yëg nga am ci bis bi.
Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke ma borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, leen siyaar, di jotal ci nuyoo bi Sëriñ Sidi Moxtaar, yàlla na sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ak njabootam yëpp. Ci jotaay bi it ñu fi jiital Sëriñ Serif Mbàkke ak mbokkam yi nga xam ni bokk nañu teew ci bis bi, ñu jiite ñu ci lépp, di ñu digal, di ñu tere, di ñu wonit yoon wi ni nga ko waxee léegi, di ñu wax ni ñuy yéege ak fu ñu teg suñu tànk. Kon ñu ngi leen ci sant cant goo xam ni amul yemuwaay. Di santit Sëriñ Fallou Mbacke imaam mi nga xam ni suñu borom dafa dogal ñu bokk na ca Touba Brescia ci Italie, mu teewal fi nag Italie gépp ak ñi mu àndal, nga xam ne at mu nekk ñoo koy ànd, mu jiite ñu ci loolo, ñu ñëw fekk fi nag Sëriñ Serif, ñu bokk àndal lépp. Ak it ñi nga xam ne woo nañ leen ci ren ngir ñu fekk si ko, ak ñi nga xam ne tamit dañoo dégg woote bi rek ñu wuy si, nga xam ne Sëriñ Touba moom moo demee noonu. Buñ nee rek ñu ngi woo waa kër Sëriñ Touba yëpp, ñu ngi woo taalibe yëpp, bu boobaa ñëpp a ngi ci biir. Ku ci dugg woote bi dugal na la ci biir, ku ci génn yaa ci génn sa bopp. Kon ginnaaw bi ñu santee sunu borom, sant Sëriñ Touba bu baax a baax ci boole gim ñu boole ci boppam, ci coobareem, dañ ko ci sant di ko ci gërëm. Ginnaaw loolu itam wax ji mën naa bañ a gudd. Li ñu fi indi moom lenn rek la, mooy li ñu bàyyi fanu ne jële ñu tamit fa nu jógee ci Sénégal, loolu rek lañ fa nekk woon ñun ñëpp, ba àndaat dikk fii ci réew yi di ko fi def. Mu mel ni nit ki li nga xam ne ci la judd muy deretam munu koo soppi, lay doo melokaanam ci melokaanu jëmmam, muy ku ñuul wala keneen, munu koo soppi. Li nga xam ne mooy jikko sunu borom jox itam munu koo soppi. Kon loola moo ñu dugal ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne ñëpp ci lañ juddu, yaroo ci ba nekk mu kàllaf, kon mënuñu koo soppi di def leneen. Bu ñu bëgg def leneen sax du mën a nekk. Kon dañuy sant Sëriñ Tuubaa bu baax, di santit Sëriñ Bara Mbegere mi nga xam ne moo jiite waa Touba Norvège yëpp, ngir lii bu amee ñoom ñoo ko sabablu, sàkku ko, jéem ko, sonn ci itam, def ci seen kartan, def ci seen xam-xam, def ci seen alal, def ci seen lépp ak seenu jot ba lii mën a am. Kon mel na tey ku sant cant googu ñoom dañuy dugg ci biir ci sëñu ta bañ, ngir kuy tobbi yoon wu baax jaar ca biir, ku képp ku ca ñëw ba sunu borom nangul la la nga ca am, ñoom it dinañ ci am seenub cër te doo ko sañ a bañ. Kon mu mel ni moom bu santee ñun ñi ñoo war a sant, ñun ñi nga xam ni ñun lañu woo ngir ñu ñëw fi, ngir ku wut lu baaxam nekk ca bi nga ci daataan dikk woo la ca, yéene la ca, nga ñëw fekk si ko, sunu borom nangul la. Kon mel na ne yow mi ñu woo nga wuy si sàkku si lu baax ci bis boobu, yow yaa war a sant Yàlla, yaa war a sant ñi la woo. Kon Sëriñ Bara ñu ngi leen a delloo ak cant ci turu nag Italie gépp, ci turu itam li ma mën a wax sax mooy fépp fu taalibe nekk, ndax tey fépp fu taalibe Sëriñ Tuubaa nekk ñun ñoo ko teewal fii. Kon sañ nañoo wax ci turu ñëpp. Xam nañ ne it ni dëkk yi nga xam ni sunu borom dafa dogal ñu séq dem lent bi, daanaka Europe gépp la ñuy wax, ak itam gox yi ngeen féete yëpp ngi ci biir, ndax barki dem lañ jógee Allemagne, ñu ngi waajal bu soobee Yàlla Espagne, bisub Italie mi ngi dikk, bisub France mi ngi ñëw ci kanam, ak yeneen dëkk yi nga xam ni xëy na ñàkk ngaa dem mooy sore guñ ñu sori, waaye xol yi ma nga fa tey am na ñu nu fa teewal, ni ñu leen teewale fii ñooñu noonu lañ leen teewale foofa. Kon daal ci gàttal ñu ngi sant Serigne Touba bu baax, di ñaan Serigne Sidi Mokhtar mi fi nekkal Serigne Touba sunu borom yàggal ko fi, ndax lii lépp mooma, ndax fi ay way juróom jaaroon Serigne Alaaji Baara, Serigne Yàlla na ko sunu borom yokk ay leer, mu ñëw jaar fi, mooy ba mu ñëwee foofa la jaar. Waaye mel na ne ñoom itam mënuñoo ñàkk jaar fulu foofa, ngir seen maam mi nga xam ne moo sosoon lii, te ku ne xam na ni ba mu koy sos di ca nekk benn bis boo xam ne mas naa wéy ci coobaree boppam daanaka amut. Lépp dañuy wax ni bu ñu sañoon a wax ni ci kaso la, kon ci kaso la nekk, ndax moomuloon boppam ci dara.
Waaye day tax ko woon a dellu ginnaaw mukk benn yoon. Lu mu xat-xat, lu mu metti metti, lu mu taw taw, lu mu naaj, lu mu liw, ma nga ca la mu war a def ci diggam ak boromam. Ba tey lii mu am ko. Kon nag ñun ñi nga xam ne sañ naa leen a digal ni may digale sama bopp, muy suñu mbokk taalibe yi, dañuy xam ne lii moomatul suñu bopp ci dellu ci gannaaw, wala ñu yokkat, wala ñu ci tayel, wala ñu ciy def leneen loo xam ne day wane ni ak yaafus la. Kon mel na ni àddina bi fépp foo xam ne woote nañ fa, ñun day warteef la ci nun ñu wuy ji leen ngir jàpp ci liggéey boobu. Ngir mel na ni biñ ñuy indi ci àddina lii a taxoon. Nit nag bu ko leereen la ko indi woon ci àddina lii la, mu dem ba xamal ko boppam, na ci jàpp fukki loxoom ak juróom, te woo ca ñëpp, te yéene ca ñëpp, te yaatal. La ca doole ko it mooy nan gën a gëm Sëñ Tuubaa, te buñ ko gëmee ba noppi nag buñ ci yem, waaye nan ko wóolu, ndax bu kóolteef gi amut fan war a yegg duñ fa yegg. Kon nag ñu ngi gàttal. Sëriñ Baara, sant nañ suñu borom bu baax, sant nañ ñëpp. Dañuy ñaan nag Sëriñ Serif, yaa ak sa mbokk yi nga àndal yëpp ak waa kër Cheikh Maam Cheikh Rafa yëpp ñu ngi fi, sunu borom yokk leen kartan ci wàll yëpp, ba li ngeen bëgg a liggéey seen maam ya, sunu borom may leen kartan ba ngeen def ko ci na ngeen ko bëggee te ànd kook taalibe yi. Waaye nag nii ñoo ngi sàkku ñaan, li war ci noonu yéen a ko gën a xam, duñ leen naan nangam ak nangam moo war ci noonu, xam ngeen ko, ñaanal ci ngir Yàlla jëmmi Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
May wax ne tey jii benn jataay la rek, ndax jataay boo xam ne da laa wóor ne mën ngaa waat ci waatukaay yëpp ne Serigne Touba teew na, mën ngaa waat ci waatukaay yëpp ne Cheikh Ibra Fall teew na. Yaakaar naa jataay la boo xam ne si ni tey jii képp ku fi teew sa xel war naa dal, sa xol war naa sedd, sa yaakaar war naa dëgër. Te itam dañuy gën di gëm Sëñ Touba ba faw, dañ koy gën di liggéeyal ba faw. Kon yaakaar naa Sëñ Fallou, noo ngi dellu si waat kàddu gi di la ko joxaat ci kàddu yi nga xay si daa nga ko yëkkati jëme ko ci taalibe yi, mu jëm ci soññee ci liggéey Sëriñ Touba bi ak nen war a ànd ak Sëriñ Touba ak nen ko war a liggéeyal, te waxtu wu nekk nga nekk ci sunu wet, nekk ci sunu kanam, nekk ci sunu ginnaaw, ba waxtu wu nekk ñuy am ndam ci sunu kanam, te loolu lépp di say xel, di sama xalaat, di sa liggéey. Loolu itam ñoo ngi koy seereel taalibe yëpp, di ko seereel sëriñ bi, di ko seereel bokki julli di fi teew yëpp. Kon daal sëñ bi doon def lu dul jox la kaddu yi, kaddu yooyu nga xam ne daal daana ko rotal fii ñun ñëpp ñu di ci barkeelu di ko yóbbu woo, ñoo ngi koy taatanaat di ci am yaakaar bu baax a baax. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, kenn ku ne ci turam ak santam, ci turu sunu kilifa gi di Serigne Cherif ak bokk yu baax yi mu àndal yëpp. Ñu di leen siyaare te di leen balu xàq. Kàddu yi nag li mat a wax lépp ñi ma jiitu wax nañ ko. Xanaa kon liñ ci teg rek du weesu dëgëral loolu nga xam ne ñi wax wax nañ ko, muy li nu fi dajale te weesu wut sant Sëriñ Tuuba ak feeñal ab liggéeyam, te xam ne loolu aw sas la ci nun ñëpp, ndax sunu boroom da ko def muy doona yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te yonent bi alayhi salaam indi diine joo xam ne moo mujj ci diine yi ba àddunay tukki itam du far. Moo tax saa su ne muy yebal ndaw lu ko wuutu ngir mu sàmmal ko diine jooju, sàmmal ko pas-pas boobu, sàmmal ko xàll wu leer woowu. Sunu kilifa gu tedd googu nag di Cheikhul Khadim bokk ci ñooñi nga xam ne dañoo wuutu yonent bi alayhi salaam ci xalaat xàll wi, yeesalaat diine ji, te loolu moo ko waxal boppam, muy diine joo xam ne xeet li doomu aadama rek ko tax a jóg ba mbiram mën a jag, adduna mën a jag àlla. Kon nag bu nu Yàlla boolee ñu bokk ci njaboot googee, bokk ci ñi ko topp, ah loolu ndam la, waaye sag la, waaye it ndimbalul suñu borom la ak jagleem. Nu war a fexe ba jàpp ci bu dëgër, bañ cee yokkat, bañ cee deltu ginnaaw, te xam ne toll nañ ci jamono joo xam ne war na noo gën a farluwaat bu baax a baax ci sàmm li nga xam ne mooy sunu pas-pas di sunu diine, te mooy loolu nga xam ne mooy li fi yonent bi alayhi salaam indi. Sëriñ Tuubaa doon ko ko sàmmal, doon ko ko yaatalal ba mu agsi fi réew yëpp. Ñu fexe ba tënku ci sunu kem kàttan. Bu nu ko defee rek sunu borom dimbale nu, sunu àdduna mën a jag, sunu alaaxira mën a jag. Loolu nag lii ngeen di def da cee bokk, muy Woote bis yu mel nii ngir feeñal laat li nga xam ne mooy liggéeyub Sëriñ Touba akum njàngaleem. Ndax kat jot na sëkk nag ñu wane li nga xam ne mooy liggéeyub Sëriñ Touba ak ni mu jàngalee lislaam, ba nga xam ne lënt bi nga xam ne am na ci bopp yu bari ba ñuy xool lislaam beneen bët bu dul bi mu doon dëgg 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 mën a dañ. Te loolu lu mel nii rek moo koy wane ak ay comportement yu baax yoo xam ne fu ñu nekk tënku ci njàngaleem Sëriñ Touba, ñu nekkal ñu ne bu boobaa danañ ñu ñeme, danañ xam ne sunu pas-pas def na ci ñun loo xam ne lor du jóge ci ñun di jëm ci kenn, njariñ rek mooy jóge ci ñun di jëm ci ñun nekkal, ci sunu yéene ak ci sunuy jëf ak ci sunuy wax ak ci sunuy defiin. Kon loolu ku koy def ku ne rek yaa ngi sagal lislaam, yaa ngi feeñal taaru lislaam. Kon loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di sant jëwriñ yi nga xam ne ñoo taxawee liggéey bi, dale ci Sëriñ Baara ak ñi mu àndal liggéey bi ñëpp. Di sant itam mbooloom ñu jóge Italie ci njiitul Sëriñ Sam Diop ak ñi mu àndal, ndax wax dëgg Yàlla xam nañ ne jamono xat na, waaye fu ñu leen wooyee ci lu mel nii ñu bàyyi seen yitte yëpp àndandoo ñëw taxawal lool, taxawal taxawaay bu rafet, te lépp ngir jëmmi Sëriñ Touba rek. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di ñaan sunu boroom liggéey bi mu def ko liggéey bu ñu nangu te boole nu ci dëppale ngërëmu Sëriñ Touba, te ñi koy taxawee Yàlla gën leen a dëgëral ba liñ ci yéene ñu am ci.
Dolliwaat nu ab dénkaan ci soññe yi nga xam ne si ni doon na ko soññe ak njàngale mi nga xam ne si ni doon na ko jàngal taalibe yi ngir nin war a ànd ak Serigne Touba. Kon sëñ Mbacke Fall, bismillah, kaddu yaa ngi ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokk yi ñuy déglu, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen ziare yéen ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di ndokkeel mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ bokkal bis bi tey jii, di am mbégte ànd ko ak ñoom fii ci Norvège, di bis boo xam ne bu am solo la. Ñoo am mbégte nag teewe ko ci turu waa kër Cheikh Ibra yëpp, tàmbalee ci ki nga xam ne mooy kilifa gi di sëñ Cheikh Jëmb Fall. Xam ni li ñuy wax ak teewaay bi lépp itam dañ koy def ci ndigalam ak ci ay ñaanam, ak itam jottali ko ay santam ak ay ngërëmam ak ay ñaanam ci taalibe yi. Kon loolu ñun dañ ci am mbégte lool. Damay faral di wax ne lu ñuy defal sëriñ bi nag lu ne dañuy jàpp ne Cheikh Ibra lañ koy defal, ndax Cheikh Ibra moom moo yore liggéeyub sëriñ bi, mooy jëwriñu sëriñ bi, moom la ñuy war a xool lu mu bëgg rek ci ni moom lañ war a defal sëriñ bi, ñu ànd kook moom, ndax dafa mel ni moo nu gën a xam li sëriñ bi bëgg, te noonu nag bëggu sëriñ bi rek la ñuy wut. Kon ni nga xamee ni yoon sëñ Tuubaa moom itam di kilifaam, bëgg yonent bi rek la doon wut. Maxat mahabbatiyal muxtaara sayidina xubbal maxaanima wal ahlina wal walada, loolu la sëñ Tuubaa wax. Moom bëgg na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel goo xam ni lu dul moom rek mbëggeel googu toog na sa place, remplacé na la, wutu na la. Noonu itam la Cheikh Ibra meloon ci sëñ bi, di sàkku ak mbëggam fu mu toll rek. Kon nag nanu jàpp ni lii nu def tey jii noo ngi ñaan rek mu dëppoo ak mbëgguk sëriñ bi. Bu dëppoo ak moom rek dana ci am leen ci bëgg ci saayir ak ci baatin, ci àdduna ak àllaxira, mu nekk defarug ñëpp rek. Noo ngi sant mbooloo mi, di ziare kilifa yi fi nekk, tàmbalee ci sëñ Chérif mu Cheikh Mamadou Fadel ak mbokki taalibe yi nga xam ñoom leen àndal, teg ca sëñ Fallu Mbakke Ilimaan mu Italie, ak sëñ Bouchra ak Oustaz Ndong ak sëñ Dame Diop ak sëñ Baara Mbegere mi nga xam ne nag moo jiite mbooloo mi. Ñoo ngi koy ndokkeel, di ko sant, di ko gërëm ci liggéey bu am solo bi nga xam ne moom lay def fi, taxawu ko ci kanamu taalibe yi, di ñaan Yàlla mu gën koo dëgëral, gën koo kattanal ci daraja si ak bokk taalibe yi bëgg ko ànd koog moom, sa borom dimbali ci. Loolu ñu ngi leen sant yéen itam, yéen waa rajo bi, di leen ñaanal baax a baax a baax. Loolu kon ay kàddu la yu gàtt rek ñu ci doon borom sànni. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall, sant nan bu baax a baax ci kaddu yi ak soññe yi. Xanaa kon ñu jox kaddu gi rek sëñ Bousra mu dikk ci ay kaddu ci ab soññe ci bis bi ak gis-gisam, ndax yaakaar naa mel na ne xasida yi ñu doon yëkkati foo ko Sëriñ Tuubaa doon bindee booba wéetoon na fa lool, te bu guddi masaan jotit day gàddu yatam wa di topp tefes gi di ko yëkkatil boppam. Waaye tey ji ñu doon mbooloo moo xaye si ay téeméeri téeméeri nit ñuy jaar ci mbeddi tubaab yi, oto yeeg yëpp di ànd ak noonu ñuy daw te kenn mu bu ndoxataalunu nuñ kaddu ngay dolli foofu ci kaddu yooyu.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki taalibe yi, bokki Norvège ak bokki Italie yi ak fu fi kilifa bàyyi ko te bis bi tax laa jóg, noo ngi nuyoo tey ziar di ko tàmbalee ci Serigne Cherif mu tedd mi nga xam ni moo fi taxaw taxawaay Serigne Touba war a seere liggéey bi, ak itam Serigne Mbacke Fall moom Cheikh Moustapha Fall mii fi taxaw taxawaay Cheikh Ibra Fall, moom it war a seere jëfi taalibe yi ak mbooleem kilifa yi nga xam ni ñi ngi fi di mel ni nag koo xam ni barab bii sama kàddu dara fi war a gàtt lool, ndax sama sang su baax si nga xam ni dañ leen a waroon a déglu rek dolli ko ci ñoom ba dem ca baye ba. Waaye nag itam lii nga def nii dékkunu sa micro duñ ci mën a ñàkk sànni rek ñaari kàddu. Kàddu yi itam la ca jiitu rek mooy delluwaat yéem sëñ Tuubaa te sant ko te joxaat ko sunu bopp rek, ndax jëmm booy wax ak moom da ngay wax ak moom bi siqatil xitaab. Mooy lii mu def, dafa waxoon ne inni jaahidu xaatibu nasaara turra fi ardihim, danaa wax ak tubaab yi ca seen dëkk ya, ca seen suuf ya. Loolu rek moo nu fi indi, fas yéene liggéeyam bi mu liggéeyal Yàlla te Yàlla nangul ko ko te Yàlla moom fépp. Maalikun lahu sharqun wa garbun wahdahu wa kaza lahu barrun wa bahrun yukmilu. Islam moom xamul délimitation des frontières. Loolu Yàlla may sëñ Tuubaa fépp, may ko ñëpp. Moo tax fépp foo xam ne fii Yàlla sun borom rëdd dafa suufam si ngir ñu dafa jaamu Yàlla, ña ko dëkkee buñ ko dee moyit sëñ Tuubaa dana nu fa yebal wan leen ñoom ni leen bu ëllëgee kenn du ni gisoo ma, gisoo ma, gisoo sama, gisoo ma, gisoo li la war. Moo tax lii war nañ cee góorgóorlu bu baax, def ko muy sunu yitte bu baax a baax a baax. Yal nañ ko Yàlla nangul, ndax xasida yi xiraatuha noorun wa majdun wa rifatun wa jalbu munaa daarayni ni'mat zawahida yafirru min alxaari lain wa hisbuhu fa asraaru zikrillahi tuxsil maanida fa laysa mruun raamal wusula li rabbihi biha muxlisan ila wa haazal fawaida. Lépp lu baax rek ci la gën a gaaw ci xasida yi, ndax bu fekkonte ni sëñ Tuubaa garab la, am na ker, am na xet gu neex, waaye am na meññet. Xasaay itam yi nag ñooy meññetam. Ku bëgg a mos sëñ Tuubaa rek, garab mën nga caa toog féexlu, waaye boo bëggee mos garab ga da ngay lekk meññet ma. Meññetum sëñ Tuubaa mooy xasida yi. Kon nag Yàlla na mokkal réew mi te mokkal sunuy xol te mokkal sunuy jëmm ci barkeb sëñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Ci ki nga xam ne mooy Serigne Touba te waral lépp, te damay wax na léegi rek bi muy bind xasaay itam yi fa mu ko doon bind wéetoon na fa lool, waaye da ko doon booleeg su guddi jotee mu daal di gàddu ab bant mel na ni pël yi def di topp tefes gi di ko yëkkatil boppam, laxasaayu ba dëgër. Tey jii nag ñu wëlbati ko dikkaat ci réewi tubaab yi, laxasaayu doon mbooloo di ko yëkkatil xasaayit yi. Kon mel na na loolee mu doon def doonoon ca kenn, Sëñ Tuubaa fay sunu borom fay na ko. Beneen bi ci dolli ko mooy nun ñi nga xam ne si ni ñoo ko doon organisé, ñu di leen ci sant bu baax a baax, di leen gërëm bu baax a baax, ndax day loo xam ne daa dem ba mënatut a ñàkk, ndax Sëñ Tuubaa dafa noppi wut ci nun waxtu wu nekk rek, tekkiwul benn yoon ak laxasaayam jëmee ko ci ñun ngir nu mucc tey mucc ëllëg. Léegi rek sëriñ bi maa ngi teewlu ci genn xasida, wala maa ngi teewlu boog ci béréb yi nga xam ne si ni fa lay faral a waxee, waaye béréb yooyu yëpp fu ma fa teewlu rek dama ko fa fekk mu dinu ñaanal. Koo xam ne nag la muy ba fi ñu toll nii may wax nii ci jamono bi léegi rek maa ngi ko doon teewlu ci béréb yi muy waxee. Yàlla mi nu tim seere na ñaari béréb yi ma ko fekk yëpp day ñaanal taalibe yi, di ñaanal jullit ñi, di ñaanal mbindeef yi. Kon yaakaar naa ne jëmm jooju moom la kenn mënut a fay. Kon moo waral suñu taxawaay yi. Waaye yow mi itam nga xam ne si nii da ngaa jàppe sa bopp dongab Sëriñ Tuubaa, jàppe sa bopp taalibe Sëriñ Tuubaa, waaye fal sa bopp ànd ak taalibe yi ba nga xam ne si ni ku la xamul sax du mën a xam ne fii nga bokk ak faa nga bokk, te loolu lépp nga dëxëñ ko ngir màggale ko Sëriñ Tuubaa. Yàlla na la Yàlla fay, Yàlla na Yàlla guddal sa fan, Yàlla na Yàlla yokk sa wér, Yàlla na Yàlla dolli say xéewal. Kon xam naa sëriñ bi ni nga ko daan defee, taalibe yëpp ngi koy taatante di ko xaar. Noo nga lay jox kaddu gi loo nuy dollu ci ay soññee ak ndigal ñu fas yéene koo jëfee incha allah.
Waaw, xam naa du yomb de, ndax wax ji tënku na ci ñi ma jiitu, muy Sëriñ Baara, Sëriñ Saam, Sëriñ Fallu, Sëriñ Mbakke ak Sëriñ Bushra. Day mel ne fañ daanee rek lay sose, lay sof ci ñaari baat. Mooy sëriñ bi dafa wax ne billahi alladi laa ilaha illa hu alkarimu alalimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Fallu xaw naa junj diggante sëriñ bi ak yonent bi léegi bi muy wax. Sëñ Mbakke junj na diggante Cheikh Ibrahima mook sëñ Bouchra ñoom ñëpp ak sëñ Tuubaa. Mu mel ne kon loolu mu wax rek def ko yonent bi rek noonee lan ko war a def, royee ko ci ñooñi. Ndokk nag bi nga xam ne sama borom dimbali na ba kenn ku ne ci nun ma nga cay góorgóorlu la man. Kon nag yàlla nañu ci yàlla doole dimbali bu baax rek, te sëriñ bi gàttal noonu nangul suñu lépp ci zahir ak ci baatin. Ñi ngi sant di gërëm bi gàttal rek, ndax li ñu waroon wax lépp ñu njiit dañu ko wax te mat na sëkk. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mbacke Balla, yàlla na sa borom guddal fan wi, yokk wér gi, dolli xéewal yi ba li nga yéene ci sa liggéeyu maam bi, liggéey yéen ko ci liggéey waajur wi, saa borom defal la ci lu kawe njortu saayir ak baatin. Xool yëpp sedd na, bég nan, noo ngi sant bu baax di ñaan it bokki taalibe yi fu faay mën a nekk rek mu tàllal loxoom sëriñ bi def ñaan, ñu dellu nag ci béréb ba àggale liggéey, tàmbali liggéey bi, fas yéene ko fanaane ba waxtu bi dellu si. Amiin.
أقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم خادل الأمان الحمد لله على الكتاب مع سفيع مصيب العتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته والصورة ثم صلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام سيدنا سفيعنا المقدم عند الذي تسكو لديه قدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الأعادي وأذى وجنتي وآله وصحبه الأبرار في الحال والمآل بالتكرار. هذا وقصدي خدمة تقر عين النبي بها كما دبر نويت من سلعام خدمة تسر مصطفى به كفيت ما عسر قد رمت من رب البرايا خدمة وارفع نسامية ساجودا وتكرمة ولا ترضنه يا مصيب العلل ضم النسام إلى سبع سياب خلل ولا ترضنه يا مصيب الخلل سواك لم أرجو في سر وفي علن بحق وجهك حق للرجاء أمني يا رب كلي وقد لي بالرضا خردي ومن تمس بجاه المنتخى أمني صل وسلم على المختار في كرما وبشرنا بالأمر. Dama bëgg rek ngeen ñaanal murid.
مع الأبرار حين أسير وزن الهداني هناك أسير أسير مع الأبرار حين أسير وزن الهداني هناك أسير مسير مع الأخيار لله بالنبي وما لي لغير الله هود مسير يسير بي الجذب الذي قادني إلى كريم عليه ما أروم يسير شكري بأقلامي وقلبي وجثتي لمن كان لي بالجود وهو شكور نزوري وتأييدي وحفظي لدى الرداء من الواسع الوهاب
Sëriñ Tuubaa yi, sëñ Saam yaayee jooy. Man de su ma mënoon a sotti ay ronqañ ba ñëpp xam ne maa ngi jooy, danaa ko def. Ndax xool leen bi ngeen di jàng asiru mahal abraari yéen asiru ba ko Sëriñ Tuubaa di def boobu, ñun ñi ñëpp daanaka ñoo ko ëpp ay at. Mu waan gaa yi ne yéen a ngi ma jàpp di ma yóbbu, jàpp ne ci prison laa nekk, waaye dama leen a def matériel boo xam ne damay liggéeyal Yàlla ak yonent bi, te suñ borom dogal ma jaarale ko ci seeni loxo, ndax am na foo xam ne war naa faa jaamu ji suñ borom tabaaraka wa taala, ndax kenn mësu ko faa jaamu, te ma war faa dem ci coobare suñ borom, ci seen loxo yi la ko Yàlla di jaarale. Ñoom ñu jàpp ne ab prison lañ jàpp di ko yóbbu. Asiru daanaka ba mu jeex tàkk, loolu la ci doon wax. Biñ koy jàng sama xol bi jeex na trop. Man de sëñ Saam ci seen biir laa bokk. Maa ngi leen di seereel na itam man de am naa kër Touba goo xam ne ci taatu jumaay Touba ji la nekk. Képp ku bëgg a jàppati wala ngeen am réunion boo xam ne bëgg ngeen koo def soog a dem ci sëñ Sidi Maxtaar, su ngeen bëggee fu jege jumaa ji, jox naa leen sama kër googu. Kër ga doomi Sëriñ Touba ju jigéen a ko moom, mag moom la, te bis ni ki tey maa ci mag te deewaguma. Kon bokk naa ci seen biir bis ni ki tey jii. Jommi naa bu yàgg nag, daanuwuma te kenn mënumaa daaneel itam, kenn mënumaa daaneel. Waaye na ngeen góorgóor te xam ne ci qualité yi Sëriñ Touba yi ngeen bokk. Lii ngeen man di ko def nii, ña ko mënoon ci jamonoy Serigne Touba, saa yiri àdduna ji lu Serigne Touba mas am rek da ko daan buub dikk di leen ko xëpp. Léeg-léeg day daanu ba gëlëm ba jàpp ni lii waxu ko keneen a ko wax, te loolu ci bari bu Sara Samb wax na ko fii démb. Kon maa ngi leen di baalu àq, di leen sant, di leen gërëm. Li ma wax léegi sëñ Baara Mbegere, nee naa ko yaakaar ji ma amoon ba ñëw fii, giñ naa ci Serigne Touba ne maa ngi nii di delluwaay, sama yaakaar jooju tasul. Lii nag am maison bu may dox la rek boo xam ne diir bu gàtt ma bàyyi ko, ndax li Serigne Touba di séddale lépp jox na ma ci sama wàll. Touba amul kenn ku Serigne Touba xëyal gontal ma. Dëkk ba lu yàgg-yàgg du ma ko moom, waaye kenn mënu ma faa génne. Serigne bee ma fa mën a génne te du ma fa génne, ndax lu ko neex rek ci lay nekk. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te di leen balu àq, te di leen wax ne bis ni ki tey maa ngi ci seen biir. Lii rek laa amoon lu ma leen di wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ bi, du ñàkk moos ñu delloo la ay kàddu, ndax bi ngay ñëw noo ànd, waaye taxul nu xamante. Kon diirum ñaari fan ci lañu xamante. Kon boo taxawee seere lii tey te kenn nettaliwu la, yaa gisal sa bopp. Ma di la seereel ni la bi nga ñoo xamee ak ba nga ñu xamagut mosuñoo génn lii, te it ñaanuñu Yàlla génn ko. Sunu xel nag gën naa dal ci ak wet, waaye am nañ tuuti njàqare ci ak wet. Xel mu dal mi mooy boo nekkee ci liggéey, njabootu Sëriñ Tuubaa ku la ca fekk wax na ne bokk naa ci seen ci sa biir, la tax ñu bokk ca, kon danga koo wone. Waaye tiit naa ngir bu nu seytaane manee manan maar day taal du ñu man sax ba leneen dugg ci lu dul loolu. Kon nu ngeen def ak noonu. Kon ni ngeen waxee ne tey dugg ngeen ci seen biir, noonu ngeen di waxaat ni génn nañ ci seen biir. Kon nag mbokk yi, lii du ngërëm de, ab soññee la. Nun ñëpp nañu xam ne ab soññee la, ndax ba lii di sosu xamante wunu. Sëriñ bi dinaa leeral ni la lii bi muy sosu sélection bii ci Italie gépp mosunoo toog waxtaane ko, mosunoo toog ci baram ni dañuy amal bisub xasida waxtaan ci ba juboo ci. Sunu borom la soob ci bëggug Sëriñ Tuubaa ñu am mbokk taal bi ñu doon seeti ci barab, benn kuréel la jëleen ngir dem fa. Kere ba ñuy dem juróom benn kuréel lañu ak bañ fa fekk mu juróom ñaar. Ñu fanaane ko, bañ fa jógee lañ ni lii at mu ne nañ koy def. Am ñu wax ne nañ ko def ñaari yoon at mu ne. Ba ma leen dégloo ba ñu yeggal, may leen màggalu Tuubaa moo gën a rëy ci lu murit am, te benneen lañ ko def ci at mu ne. Kon nag bu nu daanu ba yëkkati lu nu mënut, kon nañ koy jéem at mu nekk. Kere dëkk bi gën a bokk na ci yi gën a sore ci dëkk bi te jamono yi fan nekkoon muy Rome, ñoo wax ne nañ leen ko jox, muy 2004 lañ ko tàmbale woon. Kon nag ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Mbokk yii nga xam ne tuuti lañ ci ñii liggéey liggéey bii, ndax tuuti lañ ci, ndax délégation rek la bu jógee Italie ñëw fii. Waaye ñi ci sunu ginnaaw Pastef bi ñuy amee lañ amee, amuñu genn wuute, ñoo bokkit fenn fu ñuy roote muy Serigne Touba, di sottiwaat ci Serigne Touba. Na ngeen ñu doolee ñaanal nag, ndax soxla nan ko.
Sëñ Sam, démb taxaw naa ci seen biir wax wax joo xam ñu bari dañu jàpp ne baatin laa wax, waaye waxi saayir kese laa wax. Damaa jóg taxaw ne leen inspecteur laa man. Loolu la ma ci jublu di ko wax mooy bu ma duggee ci seen biir ne leen Fàllu laa tudd, si la laa sant, Lépp lu ngeen jàppoon di ay dong ci biir dong yi rek ngeen may boole. Lu ngeen di waxtaane jàpp naa ne du ngeen ma ko nëbb. Su ma jógee foofu dem ci ñeneen ñu yor weneen sant woo xam ne nii sant yu ñuy wormaal la, dugg ci seen biir ne leen sëñ Tuubaay sama maam. Bu boobaa lu ñuy waxtaane duñ ma ko nëbb, ci seen biir lañ may boole. Lii ma bëgg ngeen yóbbaale ko. Bu ma nee inspecteur laa, mooy lu bari dama koy xam ci biir murit gi. Bi ma juddoo yàggul te balaa yàgg ma faatu, waaye bëgg na maa liggéeyal sëñ Tuubaa. Kon fu ma fekk lu baax rek dama naan sëbëj ci biir, kenn du ma ci ëppale. Maa ngi leen di sant te di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk julli di bokk taalibe yi, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen siyaare bu baax, di leen baalu àq, di leen baal àq, di leen ndokkeel ci bisu màgg bi, te di leen sant, di leen jaajëfal. Di jiital ci nuyoo boobu ak cant yooyu ak siyaare yooyu nag Cheikh Sidi El Muxtaar, di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér, moo ko rakkam yeeg doomam yeeg dongaam yi te ku ne yu barekati Seexil Xadim. Di sant bu baax itam ci teewaay bi ba ci njeexital bi, ci tàmbali bi ba ci njeexital li, ndax fii ku fi ñëw li gën a war a ñor ab taalibe ci Serigne Touba moom la fiy fekk, te mooy li nga xam ne si ni lu waaye am ci Serigne Touba moo la ko may, muy pëstéef ak pas-pas. Te loolu ku ñëw fii rek soo amul ay bët yow mën a gis lu sori itam, loolu moom da nga ko daal gis fi saasi, ndax daal nekkul lu sori. Kon ñoo ngi ci sant bu baax a baax. Di maa ngi wax ne man de doon naa teewlu Serigne Touba ci béréb yi muy waxee, waaye fu ci nekk dama ko fekk muy ñaanal taalibe yi, te ba mu noppee ci nun kat yàgg na, waaye ba léegi ci yoor yoor laa wax laa koy teewlu ci béréb yi muy waxee, mu yëkkatiwaat kàddoom di ñaanalati taalibe yi ndimbalal àdduna ak ndimbalal alaxira. Kon kooku loolu xale yi di wax ne nangam de dara fayu ko, yaakaar naa Sëñ Tuubaa la dara fayul. Kon mel na ne loolu dafa jaadu ñu di ko feeñal ci sunuy jëf, di ko feeñal ci sunuy wax. Mu mel ne daa lot, mu mel ne danoo lënt, sunu borom ilham ko xale yi ñu di ko fowe ba di ko waxee faneen, nan ko fuqarti xam ne sunu yëfa Sëñ Tuubaa lañ ko war a wax, Sëñ Tuubaa la dara fayul. Beneen bi ci topp, damaa wax léegi na yett rek am. Mbindeef yépp daa mel ne danoo nekk ci digg mbanding, gaynde gi ñëw fekk leen fa, fàdd leen ñoom ñëpp. Ñooñee mu fekkoon ca digg mbanding moomee fàdd leen, ñooñu xam nañ kan mooy gaynde. Loolu mooy mag ñu baax ñi nga xam ne si ni ñoom la Sëriñ Touba jëflanteeloon seen jëmm ak jëmmi Sëñ Touba ja. Ñenn ñi mooy ñi nga xam ne si ni dañ leen wax ne Sëñ Touba ngi ñëw, dañ leen wax ne gaynde gaa ngi ñëw, ñu faatu. Ñooña mooy ñi nga xam ne si ni Sëriñ Touba mooy defar ay jëmm ba doon ba jëmm yooyu doon Sëñ Touba, mu boole leen ak ñoom. Ñuy xool Sëñ Touba te jëmm jooje mu naan leen sëñ, mu naan leen jëmm jaa ngi ñëw, gaynde gaa ngi ñëw, ñooñu daal di faatu fi saasi. Bi ko ñetteel mooy nun ñii, ñun dañ ñoo wax ne gaynde gi di ñëw na ba dem ñu faatu. Seet leen nag ñett ñi kan moo ci ëpp pas-pas wala kan moo ci ëpp pasteef. Damaa bëgg nu xam ne kenn ëpp nu pasteef, kenn ëpp nu pas-pas. Dañ fee fekkul sëriñ bi di jonjonteeg moom, waaye lañ ñooñee amoon mën nañ ko am. Nii ngeen ko defee noonu la ko mag ña defee woon. Daa am loo xam ne mënatut a am. Yanu ay gaal Jolof ba Njaaréem mënatut a am. Yanu ay gaal Sénégal ba Murtani mënatut a am. Waaye na ngeen xam ne pas-pas bii ngeen am, yëg na bisub Sëriñ Tuubaa ngi fii. Ngeen yëg ne Sëriñ Tuubaa ci boppam day moo nekk ci digg maa yomba di yëkkat di bindal boppam xasaayid yi. Ba guddi gi nga xam ne si dootu mën a gis fu muy teg bu xalimaam, mu takk ndigam la xasaayu fab yatam ba teg ko ci mbaggam, mel na pël boobu yor di tombuk juróom di sàmm, di yëkkati loxo sukkoori bi laa ko fari wax wal nasiiru min u fi daay. Ngeen ñëw ba fii ci biir tubaab yi, ngeen laxasaayu jaaraat ci seen mbedd yi, ñoom ñoo ko waxoon ne ko doo ko fi defee, ngeen yëkkati xasaayid yi Sëñ Tuubaa yi fii. Loolu ku defee ne lu tuuti la, xamoo dara ci Sëñ Bamba. Man na maa wàcc si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, waxuma lan weesu de, waaye sunu démb ñëpp xaj nañ ci. Guddig biig mbindeef yépp xaj nañ ci. Sëñ Bamba teew, Cheikh Ibra teew, ñoo ko confirmé seen bopp, jox ko Sëñ Bamba mu signé, jox ko Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam mu signé ko. Dara lu ci neen amut.
Sëñ Touba nangu na ko, yonent bi nangu na ko, sunu borom nangu na ko. La Sëriñ Béthio Thioune waxoon Seex Saalihu Mbakke moom rek lay waxaat. Dane ko jëkk ba ne ko yegg te Yàlla sunu borom ji ñuy dégg mu nuru lu sori, maa ngi seere ci màggug sunu borom gi ne ak si giinu ak si fi sa kanam mooy yegg googee ci sunu borom képp ci ku xam Yàlla. Ñun jóge wunu fi barab daw di wuti Yàlla, danoo juddoo ci sunu borom mooy Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من قدم. بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا من قدم.
Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlale woon Touba Oslo ci Norvège, yema woon samedi 19 septembre ci atum 2015, mu nekkoon journée Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox daje déwén ak jàmm, tey ñaan ñun ñëpp ñu fekke ko ci darajey xaside yi. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teewoon ca jàpp ci liggéey bi, rawatina nag délégation yi nga xam ne ñoo jóge woon biti réew fekk si woon daayira bi nga xam ne moo di daayiratu Miftaahu Saxaada. Di ñaan lépp lu ñu fa def ci ay ñaan, suñu boroom def ko mu nekk xéwal yu tasaaroo ci monde bi saahiran wa baatinan. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ألا فابشروا أن المخافى كفى دبا وأن الذي قد